Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin, wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin, wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki julli di, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu sante sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, di sant Mawlana Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd wi nu nekk, rawatina ci xaaj bi nu nekk, di xaaj bu mujj bi, di xaajub gore ci sawara. Ñaan sun borom defal nu tawféex ba nu làq loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam digee, waaye làq it ñaari xaaj ye ko jiitu lañ ci digee, te mooy njëggal gi ak yërmande ji. Di tàmbalee ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi nekkal Serigne Touba, sun borom gën ko fee yàggal lool te gën a yokk wéram ba mu àggale yéeneem ci liggéeyal Cheikhul Xadim. Di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gépp, di ko ñaanal suñu bopp itam nun taalibe yi. Am mbégte bu baax a baax dellusiwaat fii ci seen plateau spécial yi ñu leen baaxoo defal ci koor gi. Tey jii di ñeenteelu jataay, di jataay bi ci mujj itam. Ñu baaxoo ci ànd ak ay boroomi xam-xam di ci waxtaane ay tomb yu am solo yoo xam ne des na ci mën a jariñu. Tey jii ñu fas yéene ànd ak sunu mag, sunu xarit, sunu soppe, wala sunuy mag, sunuy xarit, sunuy soppe, muy Sëriñ Xamsatu Jaxate, moom Sëriñ Xëyri Jaxate, moom Sëriñ Xamsatu Jaxate. Waaye feggoo itam ak sunu mag, sunu xarit, Sëriñ Gana Messere Maxtaar, moom Sëriñ Modou Maxtaar, moom Sëriñ Cheikh Awa Balla, moom borom Daarul Muxti. Yaakaar naa ñoom ñaar ñëpp li ñuy wax ganiyaani ani taarif, doy nañ ci ñu di leen présenté ak di leen xamle, ndax yaakaar naa ku nekk yàgg na leen a dégg ñuy jàngale lu aju ci sëriñ bi, di daas pas-pasu murid yi ak di leen soññ ci lu leen di jariñ ci seen diggante ak Sëriñ Tuubaa. Kon ñoom lañ fas yéenee àndal waxtaan wi tey. Tomb bi ñuy waxtaan nag mooy spécial Cheikhul Xadim, ni ñu ko waxee ci bande annonce bi, nga xam ne minal xadimi ilal xadimi, tàmbale ci sëriñ bi yam ci sëriñ bi. Kon bala ñoo tàmbali, dañ leen jox kàddu gi, jox Sëriñ Xamsatu mu nuyoo. Bu ko defee ñu jox Sëriñ Gana mu nuyoo, ñu door a tàmbali nag waxtaan wi, incha Allah. Sëriñ Xamsa, tafaddal mashkuran.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Abdou Lahad. Yaa xayra munsilin waqa bi asba, xayra munsilin xaba bi basmala. Salli bi taslimin ala man faaqa fi xalqihi wa xulqihi ittifaqa, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi fi lxaali wal maali. Kama bika staxaasa min seytaani wa nawwara alquluba kal awtaani, wa fihi barakta wa fi sahaba wa alihi wa matari sahaba. Barke Cheikh Abdou Lahad. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ñuy jàkkaarlool ak ñi ñuy seetaan ñëpp ak di ñu diglu, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo yi ak siyaare yëpp Cheikh Mamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér, ba lu mu yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee, ànd ko ak njaboot Sëriñ Tuubaa gépp.
Amiin.
Di am mbégte lool ci jataay bi, di ci sant sëriñ bi bu baax, di baalu àq mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi fi ñu mën a nekk, di leen baal àq itam, di ñaan suñu borom boolu ñu jéggal, di leen ndokkeel ci koor gi itam, ni nga ko waxee léegi ci njëlbeen gi ak digg bi ak mujj gi. Li ci suñu borom diggee yëpp, Yàlla na ko suñu borom defal. Li ci nekk suñu rëcc rëcc yëpp, Yàlla na ko suñu borom mottali ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Amiin, amiin.
Sëriñ Mbay, ñu ngi lay siyaare bu baax, di leen nuyu.
Jërëjëf.
Di foog nuyoo yi ak siyaare yi teg ko ci sa loxo. Nga nuyu ñu mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fekk si fii, ci njiital Sëriñ Abdou Lahad Njaay mi nga xam ne mooy borom barab bi. Waaye nag amaan mbégte lool nag, mbégte moo xam ne mbégteem xol la, muy Sëriñ Gana Messere Al Muxtaar mi nga xam ne moom lañ bokkal jataay bi, muy liggéeyaa konub Sëriñ Tuubaa boo xam ne yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Kenn ku nekk itam xam nga liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def ci yoonu Sëriñ Tuubaa. Te it day mel ne ak matt la goo xam ne moom la ŋàbb ci say wi ñuy taxanal sëriñ bi.
Matt goo xam ne matt gu mu téye la, téye ko ñaari loxoom. Ñu ñaan suñu borom mu woyofalal ko ko ba lim ci yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee, ak képp koo xam ne yéene na ko ko. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne Sëñ Tuubaa nekk na ci yow, wax dëgg Yàlla am nga ci moom ak cofeel.
Dëgg la.
Maa xamul nag koo xam ne Sëñ Tuubaa ñor na la, waaye ku Sëñ Tuubaa ñor rek te nga am ci cofeel ci Sëñ Tuubaa, am nga ak cofeel ci moom mii.
Dëgg la.
Kon ñu ngi koy ñaanal, di feddali suñ kóllëre ak moom, di jàpp it suñu xaritoo ak moom, di ko ñaanal itam fu mu toll ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi, suñ borom gën a yaatal dënnam, gën a ubbi am xelam ba lépp loo xam ne yéene na ko ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci yoon yi mu def ko ni mu ko bëggee.
Amiin, amiin.
Ñi nga am mbégte lool, maa ngi koy wax léegi, may leen jotaay bi moom xam naa ne am naa ci tawféex lool ngir jotaay bu murid la. Waaye nag Sëriñ Gana moom fu mu nekk daanaka diglu ga moo lay gënal wax ja.
Ndeysaan.
Ndax lépp lu mu wax rek lu ñu mën a da nga cey am ab soññee ba noppi am ca bànneexu Sëriñ Tuubaa boo xam ne dañ ko ci yëg.
Dëgg la.
Kon jataay bi daanaka noonu la demee.
Dëgg la.
Ñu ngi ci nuyu bu baax itam suñu kilifa Serigne Cheikh mi nga xam ne am na lu mu doon ci liggéey bi.
Dëgg la.
Serigne Cheikh Say, ñu ngi koy siyaare bu baax di ko nuyu.
Macha Allah.
Di ñaan Sëriñ Tuubaa moom itam mu defal ko fan wu gudd ak wér.
Amiin, amiin.
Ba lu mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko bëggee.
Amiin, barke borom.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Hamzatou Jaxate ci nuyoo bu matale boobu ak ñaan yu am solo, Yàlla na ko Yàlla nangu te boole ñu ko ci barke Cheikhul Khadim. Di fàttali mbokki taalibe yi rek ne ñu ngi ànd ci plateau bi ak seen site bi di TH TV, Waarwi TV, Leer yi TV, Xidma TV ak Asna Khadim TV ak ABS Pro. Ñoom la ñu àndal ci waxtaan wi. Kon xam naa ñu jox sëñ Gana kàddu gi, incha Allah mu nuyoo, su ko defee ñu door a sóobu nag ci waxtaan wi, incha Allah. Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi ñuy seetaan fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, noo ngi leen di nuyu, di wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu naalal lislaam yépp màggale ko, ànd ko njabootu Serigne Touba geeg mboolem kilifa diine yépp. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal jataay bi, muy Serigne Hamzatou Jaxate mi nga xam ne moom ngeen dégg mu daaneel kàddoom léegi, nekk sunu wëllëre, nekk sunu xarit, nekk sunu soppe, te mu nekk lu wér loo xam ne lu yàgg la, nekk sunu xaritu xol boo xam ne ay yéeneem ci nun ak jàppam ci nun ak bàyyi xelam ci nun lu yàgg la, du tey, nekkul ba muy tey rek, waaye lu yàgg la lool. Mu yàgg ko feeñal ci nun ci ay waxam ak ay jëfam. Kon bu ñu dajee ci jotaay bii tey, alhamdulilah, nu am ci mbégte. Loolu mu wax lu wér la, loolu lañ jàpp nu it, noonu lañ ci amee mbégte ci bokk ak moom jotaay bi, ndax moom it ci tool bi taxawaay boobu la ci am, mooy soññee ak gën a namm ak daas pas-pasu murit bi ba tax mu gën a am yitte ci sëriñ bi. Kon Yàlla na Yàlla gën laa taxawu Jaxate te fay la sa yéene yow it bu baax a baax. Taxawaay bi rafet na lool. Di sant bu baax a baax it suñu rakk ji nu bokkal jotaay bi, muy sëñ Mbay Caam, moom it macha Allah ci yar bi, waaye ak dal gi. Di ñaan Yàlla sunu borom mu gën laa jàppale, dëgëral la bu baax a baax ba li nga yéene lépp ci liggéey bi nga defee ko ni nga ko bëggee. Sant sunu mbokk yi ñu àndal jataay bi it, waaye di jaajëfal sëñ Abdou Lahat mi nga xam ne di ko nuyu, moom la ñu nekk ci bérébam, waaye Serigne Cheikh Say Mbacke mi nga xam ne moom it ci surtout Serigne Touba la te nekk ci jataay bi, ak sunu mbokk yi ñu àndal ñëw ci jataay bi, sëñ Mouhamadul Makhtar Diop mi nga xam ne moo yor wàllu communication bi, doon coordonné jataay bi it. Moom it bu ñu jëlee nuyoo jaare ko ci moom, dana ko mën a jaarale ci bokk yi nga xam ne ñoom la bokkal wàllu wi ñuy yëngu, ak Serigne Darou Dieye mi nu àndal teew ci jataay bi, di ànd ak yéen jataay bi, di ànd ak mbégte, ñaan Yàlla sunu borom nag mu defal nu ci ñun ñëpp li ñu ci jublu, te mooy laaye biire rek ak fàttalante ak nafaraat dundu sëriñ bi, mu nekk njariñ, nekk yóbbal ci benn taalibe bu nekk. Yàlla nañu sëriñ bi boole gërëm ñun ñëpp te nangul na ko. Barke Xaadimu Rasuul. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Gana ci nuyoo bu am solo bi, macha Allah. Kon ni nga ko waxee, day mel ne foofu la ñuy tàmbalee rek, mooy fi nga ko ni nga ko waxee, nga xam ne nafaraat dundu sëriñ bi ak naka lañ ci mën a jariñu ñun taalibe yi, ndax loolu rek nu booleeg moom, muy topp ci ginnaawam, fas yéene wéy ci ay ndigalam ba làq ngërëmam.
Ndax ngërëmam, ni ma ko waxee, mooy jawfal fara. Boo ko xasee am rek, mboolem loo doon wut ci lu baax tàbbi na ci biiram. Kon xam naa damay, ndax minal xadimi ilal xadimi moom, ku mel ne sëñ Gànna ak sëñ Amsatu ku leen dalal, daanaka ñoom bu dee ci mbirum sëñ bi da nga leen di bàyyi rek ñu doxal. Waaye damay indi wenn bayit rek, xam naa ñu tàmbalee ko. Mooy bayit wi sëriñ bi wax ne: ja'altani mu'jizatan lil muntaqa, man lam yuwaafiq ni ya laaxa mattaqa. Xam du ñàkk sëñ Gànna bayit woowu nga mën cee defal ay faram-fàcce lu jiitu ñuy dellusiwaat ci sëriñ Xamsatu, incha allah.
Jërëjëf Sëriñ Mbay, jërëjëf. Xam naa loolu moom lu xóot la. Abghaytani mu'jizatan lil muntaqa, wa man lam yuwaafiq nii laaqa mattaqa. Xam naa loolu moom lu rëy la loo xam ne ku ko waxtaane mooy sëñ bi sax, mooy sëñ bi ci boppam. Ndax dafa wax ne sama boroom desal na ma, yow sama boroom desal nga ma may mu'jiza, may miracle ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ginnaaw nekk na mu'jizatan lin nabi nag, mu ne wa man lam yuwaafiq nii laaqa mattaqa. Léegi nag kon ku dëppawul ak moom, nee la loo ragal ngay dajeel. Kon léegi noppi nga am noflaay, ci coono ngay dëkk.
Dëgg la.
Loolu tax dafa am cëslaay. Sunu borom dafa am ñaari, wala bu ko dee ëpp, dafa am ñaari ci gën a ràññeeku. Li ñuy tuddee mu'jiza ak li ñuy tuddee karaama. Li tax mbirum Sëñ Tuubaa yéeme mooy karaama wàlli yu moo koy am. Mu'jiza ab yonent moo koy am. Mu'jiza mooy loo xam ne sunu borom daf koy préparé le waayam ngir wedem loo ca ay noonam, dëggal loo ca ay soppeem. Lu mel ni Seydina Isa, la bokkoon na ci mu'jizaam moo di faj gaana, faj ku gumba, dekkal ku dee. Yonent Yàlla Muusa lu mu dajeeloon sexra, kee tibb la dajeeloon, kii dajeeg sexra. Ana yatam ba. Yonent Yàlla Suleymaan. Yonent bi alayhi salaatu salaam ku bari ay mu'jiza la, waaye bi ci gën a rëy mooy alquranul karim. Hatta ata bi kitabin ajazal bulaga wa kalla an misli ahlul fasaxati. Mu'jiza boobu nag, ni ko alquran nekkee jëmmi mu'jiza ci boppam moom nekk muy kawteef lu yéeme, muy miracle loo xam ne kenn mënul andi lu nu mel. Te foo ko teg mu jommal ñëpp. Sëñ Tuubaa dafa nekk mooy mu'jiza ci biir yonent bi alayhi salaatu salaam.
Dëgg la.
Ndax kulliyati mu'jizatun ta'aqqarat wa xayru xayratin ladayka duxirat.
Dëgg la.
Kon lépp Sëñ Tuubaa mu'jiza la. Moo tax mu ne sama borom nag moo ma fi desal may mu'jiza ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lu tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñi koy liggéeyal wala ñi ko daan liggéeyal te nekkoon ak moom ñu bari lañ, ñu di ay xuddaam. Mën nga caa tudd ñu bari. Bu dee ci wàllu liggéeyu ci biir kër ak dañuy tudd Anas, waaye ñu bari lañ. Ñi koy ŋàbbal ay dàllam ak wàllu socc yaag, ñuy wëlbatiku, ñuy yoru laabam ak yëpp ay xuddaam lañu. Bu dee ci tagg it da ngay mën a wax ku mel ni Hasan ibnu Sabit, wala nga wax ku mel ni Kaab ibnu Zuhayr. Ñooñu mën nga ne ñoom ay xuddaam lan yu liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam. Sëñ Tuuba digganteem ak yonent bi salaatu salaam amee diggante bu soree. Bu dee ci temps ak espace, defe naa ardu Hijaz, Madinatul Munawwara, ara arbati Saoudia, ci xaara bi mu nekk ak xaara bi Sëñ Tuuba nekk, ñaari continent yu soree la. Man nga ne kii dafa ne ci penku, kii ne ci sowu. Lu gën a néew ci yenn avion yi, defe naa am na ñu koy def 10 heures de temps bu dee vol direct ci ñi aji dem Madina yooyu, boo amul ay escale. Am na ñu ko gën a néew le nag, ça dépend ci compagnie yi ni ñuy demee. Kon lu sori la, ay junni junni kilomètres la. Bu dee ci der it, day mel ne yonent bi alayhi salaatu salaam nit ku weex la, Sëñ Tuubaa di nit ku ñuul.
Dëgg la.
Ba ci toppit diggante bi ci ay at. Gàddaay gi rek dem na ba am 1270 at. Muy charia di 1270. Jëmmi sëñ bi door a feeñ.
Dëgg la.
Kon écart bu yaatu moo am ci diggante sëñ bi ak yonent bi alayhi salaatu salaam. Ci espace ak temps ak ci yëpp yu baree bari. Mu jóg nag am yitte jëm ci yonent bi alayhi salaatu salaam, ci di ko liggéeyal.
Ci liggéey yoo xam ne ci majaal yu wuute yu bari. Di ko tagg. Du julli ci moom. Sopp ko, jeex ci moom, jël léppam tabbal ko ci biir yonent bi alayhi salaatu salaam. Teg bëtam, am ambition ci yu rëy, muy teg bëtam ca ña jiitu. Hasan moomu, Anas, ku ci nekk mu tudd la. Am yittey jël darajaam wala maqaamaam, tolloog seeni maqaama ci xemmemte fu njëlbéenu jógam. Ba ñaan boroomam wajal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka hazanin asil arani. Waaye diir bu gàtt rek mu ne li xuttama zaxzaxa an nii danas, surtout xadimal Mustafa mislu Anas. Loolu première étape boobu wala deuxième étape bi, ndax première étape bi mooy wajal maqaami maqaam murtada anasin. Deuxième étape bi mooy li xuttama zaxzaxa an nii danas surtout xadimal Mustafa mislu Anas. Kon léegi naa ni mel, mujj mu ne mel naa ni. Waaye ndax bi mu ne mel naa ni dafa yam? Déedéet, mu wéyalaat ba ne barra anil xudus min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawastu Anas. Kon léegi Yàlla setal na ko ci lépp loo xam ne ab gàkkal, ab tâche la, nga xam ne salim minal afati jumlatiha, amul benn gàkk, amul benn tâche, dafa xuus ba yegg te amul benn gàkk. Léegi mu ne wa inda xayril xalqi, fa yonent bi alayhi salaatu salaam, jaawastu Anas. Kon jéggi naa ko fa, raw naa fa Anas. Door a kimle nag ñaar ñooñu, wax ne raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi madxihi jaawastu Kaaban wa Xasana. Jéggi naa Kaab ibnu Zuhayr, jéggi naa Xasan ibnu Saabit. Ci fan laa leen jéggi? Wa fi madxihi. Nga xam ne kon ci biir tagg googu ak liggéey boobu ñoom ñu nekkoon, tool bi ñu nekkoon di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu salaam, ca la nekk di tagg yonent bi alayhi salaatu salaam ay guddiyam, li xubtidaahi baxda najaahi inda sabaaxi wa fi lmasaa'i salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta ma attisaai. Kon dëgmal na jëm ci di ko tagg ak di julli ci moom. Tagg yoo xam ne nag daf ko séddale ñetti xaaj. Bi ci njëkk mooy benn bi da koo def mu nekk daynul mustaxiqun la, nga xam ne bor la. Am bor beneen boo xam ne it hadiya la bu mu war loolu ci boppam. Am boo xam ne it du bor, du addiye, waaye coobarewu la.
Bëgg jëmm ji rek.
Nga xam ne bii moom da ko gàlloo. At mu jot mu jébbal ko ko muy addiye. Ala man alayya walastu sadih lahu kulla aamin hadaya madiya. Ko loolu bor la bu mu warlul di ko jëmee ci addiye la ju mu warlul di ko tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Xadim talzamtu lahu fi kulli ma sanatin ma daama aqli ma'i daynil hadiyaati. Kon borub addiye jum koy jébbal di ko def jëmee ko ci yonent bi salaatu salaam. Waaye lil Mustafa al karimi fi kulli sana alayya amdaaxun tura mustahsana.
Loolu mooy amdaax tatawwu'i.
Waaw, tatawwu'i nga xam ne engagement la. Lil Mustafa al karimi fi kulli sana alayya amdaaxun tura mustahsana. Warloo ko nag. Léegi lu tax way, lu tax mu am mooy lan la ci jublu kon léegi? Ba tax mu nekk lim nekk ci lii ba wax ne moom sama borom defal na mu nekk miracle. Mu jóg ne kon amdaxuhu bi nasri wa nidaami ma dumtu xaadiran ala alkalaami. Léegi loolu day mel ni am na alaamatu istifham, ni point d'interrogation. Question la ci lu la yóbbu ci nga ne diirub sa dund da nga koy tagg, lu la yóbbu ci diirub ngay man di ko tagg. Mu ne li xubbihi li annahu awla biya min nafsi allati hiya adabiya. Benn motif dong la am nag, mooy bëgg ko. Lu ma ci teg ak loo gis rek amul benn walam urid zahrata dunya allati xatafat yada zuhayri bi ma asna min abyaati balim tadaxtuka ya mawlaaya mubtaxiyan minka rida baxdama tamhul xatiyaati. Seen tuuma ci dara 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 dara, du intérêt, du daraja, du pay, du dara. Bëgg ko rek ma war. Ma bëgg ko, di ko liggéeyal mu gënal ma sama bakkan. Cofeel googoo tax ma jóg di ko tagg.
Dëgg la.
Léegi nag bu fekkoon ne dafa réussir ci tagg ko rek ak julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam rek doy na, ndax dem na ba waxal boppam ne bushirtu anna rasulallahi xaddamani wa anna rabbi umri bin nabi xabila. Kon bégalees na ma ne yonent bi jiital na ma. Kon loolu ci majaal boobu mu nekkoon ci di ko tagg ak di julli ci moom, bu ci Sëñ Tuubaa yemoon rek Ci tagg ak julli ci moom day doy sëkk. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop dane ko la anta ihda mu'jizatin nabi, lenn nga ci mu'jiza yonent bi alayhi salatu wasalaam. Nga mën a jàpp ne ni alxuraan nekk mu'jiza, yonent bi nam doon xare weer wi, yonent bi nam doon def nangam, sëñ xadiimam bi noonu la nekk mu'jiza ci biir yonent bi alayhi salatu wasalaam.
Dëgg la.
Loolu nag moo tax ba mu jógee di ko jëfal ci di ko tagg, di julli ci moom, sopp ko, di ko kañ ci melokaan wu nekk, jeexal léppam ci moom ba cofeel goo xam ne bu ñuy natt ñi bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam lépp, li seen bëgg yi di rëy rëy, li seen bëgg yi di fees fees, dafay jafe ñu egg ci dayo bi Sëñ Tuubaa teg yonent bi alayhi salaatu salaam ci topp, ci sopp ko. Nga xam ne sopp googu moo tax lu bokk lu waroon a mën a bëgg ci xolam, lu mënoon a waroon a mën a bëgg ci xolam, duutu ko bëgg. Maanaam place bi, place xolam dafay fees dell ci li nit di bànneexoo, doom, alal, ay dëkkaale, ni ñuy war a amee place ci sa biir xol. Sëñ bi loolu dafa gomewu. Adaba xalbuka xubbul xibbi yaa sanada fa xubbu xibbika yamhu xubbakal walada. Xam loolu kon defe naa fa la li ne gaayatul nihaaya, fa la yëf yi yam ci plafonné wu. Ndax mën ngaa bëgg yonent bëgg doom te du yàq sax bëggeel dara, mën nga bëgg yonent bëgg alal du yàq, waaye moom mahat mahabati al muxtaar sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman lahu mus kaana li sanada. Kon loolu sëñ Bay day mel ni boo ko doon jël lépp mooy dundu sëñ bi, dundu sëñ bi lépp mu'jiza la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo ko may it mu sañ a mën a wax loolu. Nga xam ne wax na fee abxaytani mu'jizatan lil muntaqa wa man lam yaafiq ni laaqa mataxa, waaye subhaana man jaxale lil Mustafa mu'jizatan li jaala bi sabab.
Kulliyati mu'jizatun.
Mu'jizatun te axara bi la jëfal. Kon loolu kon day wone ne sëñ bi ci boppam bi ko fi Yàlla deselee mu nekk mu'jiza ci yonente bi alayhi salaatu salaam. Nga xam ne tey boo doon laaj, bu dee da nga koy laaj machine tappe, bu dee ku xam sëñ bi la, boo ne man huwa asnal xadim, machine bi bu lay tontu Ahmad ibnu Ahmad la lay wax, ibnu Habibullah, bu ko xamee, bu dee ku xam, bu ko xamul du la indi résultat.
Nga xam ne moom képp la.
Waaw, parce que amul ku mën a indi ku koy doon.
Dëgg la.
Nga xam ne décision la boo xam ne xam nga mulkul ali la wax. Tey état dafay décider légaliser dara, ñu ne état moo def nangam. Sëñ bi nag moom it nguurug Yàlla gi, mulkul al ali al baaxil xadim, jaalani asnal xadim, mooy ki ma def may le meilleur serviteur du prophète Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam,
ki gën a kawe ci ñi liggéeyal yonent bi alayhi salaam, bil mathi aw bi salaati aw bi taxaluqi bi axlaaqi, moo ci raw ñëpp. Waxuma bëgg ko rek di ko tagg wala muy julli ci moom ba tagg ko lu ko kenn tëggut, ba Yàlla jiital ko, xaddamani llahu ala alxuddaami bil muntaqal musabit al aqdam. Kon jiitu googu mu jiitu kawteef la, jiitu googu mu jiitu mu'jiza la, karaama la, fadlul ilaahi la. Nga xam ne suñ borom la soob mu jiital ko. Yàlla la jiital ca xadim, tudde la Ahmadul Xadim. Kon xam nga loolu Yàlla ko jiital ci lépp lu mën a doon.
Dëgg la.
Looloo tax jëmmi sëñ bi ci boppam bu nee nag Yàlla def na may kawte, wa man lam yuwaafiq ni laa xaama taxaa moo ci
taxaa, waaw.
Léegi nag ku Yàlla ne yow koo ne du moom, ku ne ko du moom, dëkk ci coono.
Dëgg la de.
Yàlla dafa désigné yëpp. Gis nga bi mu bëggee ñu topp ko am ngërëmam, nekk fi naan jaaral virage bi wala jaar yow Muhammad yow laa yónni, xul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, pour ma noppal leen daal, bu ne dañ ma bëgg wala mu bëgg ma bëgg leen, yow nañ la topp rek. Sëñ bi jóg nag topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay guddeem bëccëgam, nga xam ne wuutewul ak yonent bi ci arfan bi xarfin. Li sëñ Cheikh Coro di wax moom sëñ Mbàkke Anta Sali, Mor Anta Sali, saa kaxtafal muxtafa xatta ka annahuma Lawlaa nubuwati saa sawbaani xat na sa ja. Amul différent ci wut nuru ko te donn ko ci lépp. Ginnaaw Yàlla moo gën a rëy ñëpp, te Yàlla moo ne ku bëgg a jaar fi man teg na fooy jaar door agsi. Xanaa warees naa mën a nangu kon ci woyof ne ku bëgg a jaar ci yonente bi war ngaa mën a jaar ci ab bunt.
Ab buntam.
Ginnaaw Yàlla nangu na, Yàlla moom mi borom lépp nga xam ne faalun limaa yurid yafalu maa yashaa inna Allaaha ala kulli shay'in qadir. Bu ko neexoon lu mu bëgg a def, innamaa amruhu idaa araada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Te teewul lu ne mu tànn ko, tànn fa nga fay jaaree ba mën a agsi ca moom. Ginnaaw Yàlla mi toll noonu moo ko man am ko. Xanaa Yàlla du am ay bunt ak i fenêtre yu ñuy jaar. Yonent bi moom kas sew ba kenn du jaar ci moom.
Waatul buyuuta min abwaabihaa.
Waaw, min abwaabihaa. Kon buntu yooyu ñu jaar, sëñ bi nag day buntu ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Moo tax gis nga bi ko sëñ Fallu di way, wayam woowu dafa am lu mu ca wax loo xam day leeral loolu. Yaa ayyuha cheikhu nafisil murtaja, yaa fatihan maa kaana qablu murtaja. Buntu boobu nag la sëñ bi ubbi. Moo tax nag li sëñ Moussa Ka doon wax, te waykat ba daan woy yonen, mës la jomba, mët la jomba way. Ne ku koy jomba way, buntam la ñuy tëj ba duutu wéy. Waaye kon nag liggéeyaa kon ba doon liggéeyal yonent, mët ta jomba roy. Ne ku koy jomba roy, buntam la ñuy tëj ba duutu wéy. Moo tax sëñ Bay Jaxate na, moo tax ku wuuteeti ak yow, kooku amtul yiw. Mboolem ku jóg mooy la tey moo def lu jar tuubi. Léegi kon mu ne su waaw man lam yaafiq nii laa xama taxaa daal.
Laa xamaat.
Ba ci kanam incha allah.
Macha allah, jërëjëf, jërëjëf sëriñ Gana. Jërëjëf, macha allah ci développé. Day mel ne leeral nga lu bare bare ci loolu, xam naa du neex a commentaire lépp. Waaye tënk gi rek mooy li mu wax ne ala alladi akramani bi kawni ujubatan minhu li kullil kawni, ndax majaalaat yi nga leeral nga xam ne dëkk bi mu dëkk ni mu soreeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent bi ni mu doone nit ku weex, moom mu doon nit ku ñuul. Diggante ba yonent bi jógee ak bi mu ñëwee, ni mu soree ak yu bare bare bari yooyu nga leeral. Bu ñu xoolee kon ni mu ko toppee ak ni mu ko liggéeyalee ba doon asna xadim, loolu lañ ci jànge, wax nga ko, mooy himma. Himma aliya, yitte ju kawe. Yitte jooju mooy li sëñ Bay Jaxate doon wax naan yitte di koomu murit. Mboolem murit bu ko am sangam gërëm ko, la muy wut lépp jàppandi ko. Loolu it moo tax sëriñ bi di wax ne ci wàllu xidma bi ni nga ko waxee, nga xam ne dafa tàmbalee ci Anas mi nga xam ne bi mi doon tuut tànk la ko yaayam jël, ñu jox ko Yonent bi sallam ne ko xuz xuway damaka, jëlal kii mu doon sas ngóor di la liggéeyal. Mu dem ba wax ne maa ngi ñaan sama borom mu may ma ma mel ni moom. Dem ba mu yàgg mu ne mel naa ne moom, dem ba mu yàgg mu ne romb naa ko. Loolu de aw njàng dañ ci war jële bind ci ne kon lu mu doon rek ay étape lay doon, waaye doo tëb tëb rek àgg fa nga bëgg a àgg. Kon himma muy yitte ju kawe ji mu dox ci digganteem ak borom, dox ko ci digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba may ko mu nekk asna xadim. Ci la waxee ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada, nafaytu zannahu bi anniya alxadim bima wana an mislihi kullu xadim. Mooy li ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba làq ci ngërëmam, ku jot ne mën naa def lu ni mel, jël naa njortam sànni ca àll ba di ko wax ne ko li ma ko defal ku dul man lott na ci. Te loola ni nga ko waxee day loo xam ne ku làmb daj ko, ku xool gis ko, dana fàng. Muy lu amaam solo, xam naa des na dellusiwaat ndax ubbi nga ay bunt yoo xam ne sax muy xubbuhu li nabi sallallahu alayhi wasallam, doonte jot nga cee xuus waaye da du jeex. At taxalluq bi axlaaq yi ñëw nga ci. Waaye dañuy bàyyi sëriñ Xamsatu, day mel ne dégg nga fi sëñ Gana daane la, xam naa dañ lay bàyyi rek nga kii incha allah.
Tubaarkàlla, moom de xam naa ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi rek. Moom bu daa mel ne day am ruq yoo xam ne bu fi xasee dugg, day mel ne diglu gi day dàq sa fuuf sax taxaw gi. Ndax jotaay bi weesuwul njariñ rek. Te wax dëgg Yàlla, li mu luqati nii ba tegal ñu, dafa mel da ngaa teg benn portale boo xam ne day mel da ngaa jàkkaarloo jëmmi acteur bi bi muy jëf-jëf ji. Ndax mujjisata boobu nga xam ne moom la wax. Boo ko dee xool, kulliyati mujjisatun jooju mu wax. Te aqarat la wax kon. Kon day mel ne desiiti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la yoo xam ne dañ koo dencoon. Moom bi mu dikkee nag, su yooyu si Muntaxa doon wax naan juróom-ñeenti dërëm yi ñu ajoon, gaa yi baax yi fi jaar yëpp dañ doon yoqamte ko juróom-ñeent yooyu mooy fukki dërëm, mooy alal jooju. Ba mu gën ko kii, waaye lonkukaay guñ ko lonkee lañ amutoon.
Dëgg la.
Waaye ñoom ñëpp ko yitte woo woon. Mujjisa yi itam, gaa yi baax yi fi jaaroon yëpp yitte woo woon nañ ko. Waaye ñoom it Tànk bu mën a dog fa bagage yi nekk moom lañ xamutoon. Sëñ bi nag ci jomam ak yitteem aku fit wu dëgër moo waral mu ne kulliyati mujisatun ta'axxarat. Ta'axxarat mooy kon jiitu woon na. Ay mujisa la yoo xam ne ba ci mbind mi sax karaamati xattu yi di jooju mujisa la. Baatub karaama la utilisé, waaye yonent bi daa waroon a bind. Te am na fu muy wax naan yonent bi dafa waroon a bind te bindut, la mu waroon a bind maa ko ko bindal. Kon day mel loolu dikkaat na ci mujisa bi. Kon day mel ne sëriñ bi boo ko nattee ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci jaayante gi nga xam ne jaayante na ko ak boroomam, boroomam joxoñ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diggante boobu mu doon baagante waxa dalani Allahu ala Muhammadi waxaadina Muhammadun li samadi. Nga xam daanaka booy xool sëñ Sut Jaxate bu ko masaan di wax danaan dalani Allahu ala Muhammadi mooy Daaru Xudoos, waaye nee na waxaadina Muhammadun li samadi ginnaaw bu mu jógee ci géej gi la. Nga xam ne wenn bayit woowu moo ndar kàpp liggéeyub sëriñ bi. Dañ ci déggee ne kon suñ borom buntam yi kenn xamut nu mu koy fëggee, waaye tëju ji woon benn. Loolu sëñ bi di wax naan li rabbi yow baabullahi lam yekku murtaja. Te léegi da ngay dégg ci gaañi nag ñuy wax naan Sëñ Tuubaa dafa am mayug Yàlla, te man jëpp ma ne mayug Yàlla la, lu ñu jaay la mu am njëg jënd ko. Ndax ardaytuhu xasara sinina bi xidam la wax, xaalisatan lu sil wujudi wal xidam. Engagement jënd ga mooy ubayihu yama rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullah wafa. Yóbbal ba mooy uhahidullaha ala axsil kitab bi xidmatin li Mustafa babi sawab. Résultat bi mooy likun bikun sarmadan waccal masir yesa jaw fal faralil wara misal maharini. Kon lay mel ne kon sëriñ bi dëgg la, mënees na koo tuddee mayug Yàlla, waaye it lu suñ boroom doon jaay la mu jënd ko. Ni mu ko jëndee nag mooy jaar ko ci imaam rusul wa xayril bariyati, jëflanteeg moom lu musta jëf, kenn musta jëflanteeg moom. Ndax mujisa boobu Sëñ Tuubaa nekk ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ko ci àdduna, ndax ab xaytani jooju mu wax desal na ma, ma nekk mujisa. Loolu it booy xool da ngay gis ne bokk na ci ay mujisaam. Tool bu yaatu boobu mu duggoon di ci liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wéet gëm wéetoon ca tool ba taxut tool ba des dara. Maanaam benn gopp la yoroon di ca bay. Maanaam li ma bëgg wax foofu mooy nekk na ci géej gi ba jóge fi, bu ne sami Allahu liman hamida kenn du ne rabbana walakal hamdu, te moo ne desut ak mbayis. Looloo tax mu naan lam yabqa bayniya wa bayna rabbi.
Ndeysaan.
Kon foofu dara desatu. Mu waxaat fa ne lam yabqa bayniya wa baynal muntaxa, foofu dara desu fa. Kon da nga gis ne kon bëgg googu mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba àgg sax jaayanteeg moom ci ay métit ak i tartar yoo xam ne tartar yi ak métit ya bëgg a jóg, bëgg a jot yuquk dëgg dëgg Xaadimu Rasul moo tax mu gàlloo ko. Loolu da nga ci gisee ne kon moom boroomu fit la, boroom jom la, waaye it ku amuk dogu la.
Te booba ki muy jaayanteel gisu ko, ndax
te booba ki muy bàyyaatuhu xiina lam taraw maam bu gisagu ko.
bi fu aadi
Waaye xam nga ki nga naan anta ak huwa
ay damaayir yu wuute
ay xeeti yu wuute la yoo xam ne jamono yi muy wax loolu xëy na ak bi muy bayit wii sëñ Gànna wax léegi ci alaaman xale wala su sadi, am na fi muy wax ci biir xasida dëgg naan salaatan turini huna wajhahu. Foofu si yem surtout bi mu koy nettali daan bu ko sëriñ bi nettali dafa wax ne dafa bokkoon ci jaayante gi, bis bu set day wutal suñu borom yo ci jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam aw tagg, waaye tagg wi nag du ko wutal waxtu, du ko wutal heure. Loolu bokkoon na ci jaayante gi, du ko wutal waxtu, du ko wutal heure. Te it Sëñ Tuubaa day wut naan kafe nii rek daa di sawar ne xaaral ma def ci ñaari bayit. Nee na xasida yi bu ci nekk dañ koy wutal heure, ne ko sa borom nee na nga jóg jël aaya sàngam def ci baxaru sàngam balaa mat nangam, balaa bët a set wala balaa mat 10 minute. Nga xam ne xasida googu mu war def ci 10 minute, su fekkee su matee 11 minute, nee na dañuy yàq liggéey bépp. Mu wëlbatikuwaat ñëwaat Daaru Xudoos tiri njaay mi jaayantewaat ba xam danañ ko nangu lam déet. Nga xam ne kon day mel ne dañ ci dégg ne kon liggéey Sëñ Tuubaa yëpp du caagin daa jël ak gaal rek Jaget jagete ko yóbbu ko Gabon, ñooy demoon na Gabon, dem na ci géej gi ñëwaat, waaye am na ay conséquences yu mu jëflanteel. Ndax nee na xasida googu bi mu koy taalif, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na da koo séen mu waaxu ñëw toog. Nee na bi mu koy woo, bi mu ne ala man xale wala su saddi lahu kullu amin hadaya madi, nee na bi mu agsee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam agsi, nee na dafa muuru ba gisut bët yi, maanaam gisu ko ay bët, am na rideau bu dox seen diggante. Nee na nag boobu bëgg naa jàkkaarloog jëmmi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon gisu ko woon.
Dëgg la.
Moo ne mu wax ci benn bayit ci ngir xasida gi ngir bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muri kaala gi ba mu mën a jàkkaarloog moom. Moo tax mu ne salaatan turini huna waccan woo xiyaanan. Waaw, maa ngi def, defal ma ci julli goo nga xam ne danaa mën a jàkkaarloog moom jëmm ji ba mën a barkeelu ci moom. Nee na ci la Yonent bi ne murit kaala gi nag, mu doog a jàkkaarloog moom. Nee na bi mu agsee ci murabban murabbin rasulu nabi, nee na Yonent bi daa fob kaala gi takkal ko ko ci ndiggam moom sëñ bi. Nee na booba la si wax si sut ne ko booba laa xam ne kon man maa koy liggéey lii damay liggéey. Kon mujj sosu googu Sëñ Tuubaa nekk, Sëñ Gana wax na baatin bi, baatinu mu'jiza bi mooy sëñ bi bind gi mu ko bind. Waaye saahirul mu'jiza dafa am. Ñàkk moroom ak Sëñ Tuubaa ci saahir, waxuma la baatin, waaye saahir, ndax 70 at ak juróom nga xool li mu fi def lépp réalisé ko. Da nga naan benn poñ bi képp, bis bu set nga gis fii ci télé bi ku ñu màggal koo xam dañ ne ab historien la woon boo xam ne dafa bind benn téere te dund na 80 at te téere ba jëmut ci Yàlla, ñu di ko màggal guddeeg bëccëg. Léegi nga jël ko teg sëñ bi, soo indee li sëñ bi bind, kon dañ naan kii 75 at yi amu ci woon jotug yar kenn wala muy julli fenn wala muy xàll fenn. Kon kii da doon bind rek. Kon ko foofu amu fi morom. Ñu ne déedéet, kii daawul bind, ñu indi ñim yar éducation. Ñu ne kon kii daawul bind, da daan yare rek. Ñaata nit la yar? Ñu ne kii daawul def yooyu, déedéet, da daan julli. Ñaata jàkk nga xamagoon yoo xam ne Sëñ Tuubaa moo fa julli woon? Ñu ne déedéet, daawul def yooyu yëpp, sëñ bi da daan tomb. Fekk koo xam ne am xelam weesu na ci jàng te mënu ko ñàkk a xamal, mu koy tombal ay wolof. Nga xool ñaata sëñ bi nee woon na, sëñ bi nee woon na, kon kii da daan wax rek. Te loolu lépp da koo dugal ci biir 70 at yi. Saayir si rek laay wax nii, saayir si rek, waxuma baatin bi. Ñu ne déedéet, yooyu yëpp daawu ko def, da daan tukki. Ñaata dëkk lañ lay wax ne Sëñ Tuubaa dem na ca?
Ndeysaan.
Te yooyu yëpp dafa ànd ak jaayante gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko sa borom nee na sa làmmiñ wi doo ko bind ngir alxuraan. Foo toll da ngay jàng alxuraan. Sa làmmiñ du fett jàng alxuraan, te it mbind mi du dakk. Nga xam ne sëriñ bi foo ko fekk ma ngay bind, buy bind li muy bind bokkut ak li muy jàng, te yàqalu ko dara. Ci waxtu wi mu war a bind xasida gi, heure bi ñu ko jox ne ko nag ko bind. Seetlu yu sew, loolu lu sew a sew la. Mooy ci misaal suñu borom ne ko boo sëppee sa daa ci sa xalima, seppi xalima gi wut si kayit gi, bu aw weñ jógee fee ñëw tong ci kaw daa ji, bu ko dàq ak xam lay jël, te bu mu yàq dara ci waxtu wi, ndax yaa ko jaayante. Bu ko defee ma nga naan alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina, te teewul ma nga naan wasiqtu bi rabbil arsi, ci loo xam ne moo ko yenkeewal ci xalimaam. Ba noppi làmmiñ ñi du denc ci jàng alxuraan. Loolu muy bind naan yaddi taqutu wal lisaanu yatlu walaysa yanxu li jihaati xidlu. Sama loxo day bind xasida, sama làmmiñ di jàng alxuraan, te xasida gi du juum, làmmiñ du juum. Te yàqalu ko dara ci bu ñu ko ne asalaamaaleykum, mu ne waaleykum salaam, jox àq kooka àq jam ko war a jox, te du yàq dara ci liggéey bi mu war a liggéeyal boromam. Kon kooku ba noppi it bokkoon na ci mujisati, mujisa bi. Jaayante goo xam ne li sëñ bi Sëñ Gana wax léegi, mu mel ni sëñ bi daa wax fii ba noppi ne fële. Xam nga bi muy gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Daaru Xudoos, jàkkaarloog ahlu badrin, booba nee na sëñ Amsatu maa ngi ñaan, booba maa ngi seen ahlu badrin, seen mbaxana yi yiñ sol ak seen yére yiñ sol rafet ci man, rafet goo xam ne taaru ci man, taaru woo xam ne lu dul bokk ci ñoom bëgguma ko woon. Booba maa ngi ñaan sama borom ne ko dama bëgg a bokk ci ñi wër kii. Daana waaye Amsatu alhamdulilah, diggante bi liggéeyal naa fi sama borom luy tax ci bari ci liggéeyal naa fi yonent bi luy tax mu far wax ñooñu ñu far ma wër man. Xam moom daa bëggoon a bokk ci état-major bi. Mu liggéeyal fa yonent bi luy tax état yonent bi sa sami yebal ñooñu ñu far ko wër. Masiri.
Waaw, diiru tukki bi géej gi ñoo ànd ak moom.
Waaw, masiri mahal axyaari rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu.
Asiru mahal abraari.
Waaw. Kon day mel ne mujisa googu nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xalima gi wane na ko, Éducation bi mu def ci kàngam yi wane na ko. Jéggi gi mu jéggi mboolem gaa yi baax yépp wane na ko. Wa bi saqaa yi axjali saxaaba. Loolu sëñ bi moo ko bind.
Muy tabe gi.
Wa bi saqaa yi axjali saxaaba. Nga xam ne kon day mel ne mboolem lu waay di xalaat ci loo xam ne soo gisoon ab yonent gëm ko ca, Sëñ Tuubaa def na lu mel noonu. Lépp rek ba sax nag loolu mu ne am na sax loo xam ne làmmiñ mayewul wax ko, waaye loolu mu naan wa fii mat fii jaawastu kahban. Am na feneen foo xam ne it àgg na fa foo xam ne am na ñeneen ñum jéggi ñu dul ñooña.
Ñu dul ñooña.
Am na ñeneen ñum jéggi ñu dul ñooña. Waaw. Ndax itam raama rasulillahi min ilahi kaw ni xadimu wa abdullahi, loola dara la. Waxaada nii muhammadun, xam nga dala ni yàlla xalaa muhammadi. Ba mu fa demee jëflante kooka ba kooka mujj ne ko kaa ñu dem ca kama boole woon yow, waxaada nii mu jàpp ci sama loxo muhammadun muhammad li samadi. Kon day mel ne dafa am lu suñ borom waroon a feeñal ci nguuram gi, am lu suñ borom waroon a wane ci ay mayam, am lu suñ borom waroon a wane ci ay sañ-sam. Genn góor yàlla gu attana mën a ajji loolee, am kattanu mën koo ajji, amu foon ku dul Sëñ Tuubaa. Moo tax Sëñ Tuubaa suñ borom jaarale ci moom mu'jiza yooyee mu wane ko. Ndax mboolem lu ñuy defal Xiisa, Muusa, ba ci gaa yu baax yépp, ndax Muusa ba ko suñ borom yabalee ne ko demal xar géej ga, sànnil yet wi ci géej gi, mu sànni ko. Ba mu ko sànnee, booba sëñ bi ñu ngi ci waxtaan si Masamba Diop Sam. Ba mu nettalee ba àgg foofu, dafa wax ne ba ko sama borom waxee ne ko na dóor yet wi, Firawna lab. Bu doon mën a bala mu koo dóor, danaa ko ñaan ne ko te mu koo dóor ci dënnu Firawna mu tuub.
Firawna mu ndax mu tuub.
Ndax la xar géej ga mëdd na xolub Firawna mu tuub.
Dëgg la.
Kon kooku day mel ne it wax dëgg yàlla, bu jéggi doon am it, mëne su faa, mëne su ta wees foofa. Kon li ñu doon wax léegi ci waxtaan bi rek, man damay bañ a nëxal waxi Sëñ Gana ji. Waaye damaa duggoon ci biir li mu doon wax rek, di ko tàngliq, ndax ñun murid yi rek doy nañ sëkk mu'jiza Sëñ Tuubaa.
Waaw, xam nga ñun murid yi rek. Kulliyati moom Murid
mu kulliyati la wax. kon day mel dugg nañ ci biir. Waaye boo ko xoolee ci saayir si rek, kenn ku nekk ci ñun, li nga mën ba sa baay dul toll ne yow mënoo ko. Li nga mën a lijjanti ba sa baay toll nii te amoo coono boo daj bu tax mu nga war a mën a am lool, te am na keneen koo xam ne ma nga fee mu am ndey am baay, nga am ndey am baay, muy ŋus ŋusi ci loo xam ne yow bés bu set nga toog ñu di la ko indil te moom jotu ca loola. Te loolu lépp daa bokk ci biir liggéey si Baani duyóori, maal xuyóori, baaxi suróori,
Liggéey Sëñ Tuubaa, dëgg la.
lil jula
lil jula saay.
Tabarakallah.
Kon day mel ne moo ci sab Sëñ Tuubaa bokk na ci li ci gën a yéeme mooy ni ko Sëñ Gana waxe, des gi mujj des, nga xam ne Sëñ Tuubaa niwuñ jëlee nañ ko ñaari indi nañ ko Tuubaa rek, yi fee yem fa. Waaye dafa mel ne bés bu set aw sor génn woo xam ne dañ naan sor wi nekkati mun ci woon a ñàkk. Génération yi itam, heure bu jot Sëñ Tuubaa génn ci loo xam ne dañ naan di mënutoon a ñàkk. Bokk na ci ay mujj sam ba fii may waxee yow nii, xasidaam yi li muy bari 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 am na yuñ gisagut.
Waaw.
Am na yuñ tegugut bët.
Dëgg la, am na murid mas ne am na sëñ bi daa am fu mu ne di bind di sorxal gaay.
Loolu ba tey kenn du ko mim.
Waaw.
Ndax bis bu set nga gis xasida goo xam ne da ngay gis ne li ci sëñ bi wax, sëñ Gana ñoom ñii sax ñuy wax naan li ñuy wax da ëpp. Waxaguñ sax li Xajaguñu wax li sëñ bi wax lu mu doon.
Eggaguñ ci, waaye dëgg la.
Kon bokk na ci mujisay sëriñ bi, ila yaqaadallahu maa lam yakuni, te it wala yakunu abadan. Li mumkin. Te loolu ba nga koy wax dem na ci géej gi ba ñëw.
Loolu mooy sarab.
Dem na ci géej gi ba ñëw, ba nga xam ne jël na ngañaay li ba téye ko ci loxoom. Bi mu ko téyee ba noppi nag, xam nga ki nga xam day wut dara ba am ko, wut carrière, continuer di wut, mu ne leen li ma am nii kenn du ko am, kenn mësu ko am te kenn du ko amati. Loolu yaakaar naa ne mujisa la boo xam ne jom aku fit aku dogg moo ko woddu.
Dëgg la, dëgg la.
Kon
Dëgg la.
Ci ak tënk daal, lii Sëñ Gana wax léegi te teg ko fu wóor fu leer, des na ci xamee ne sëriñ bi mujisa bi mu doon wax ne moom la doon, day mel ne mujisa la boo xam ne sax léeg-léeg boo ko dee làmb ni doo ko daj, boo ko dee xool doo ko gis, waaye ci yëg-yëg nga koy xamee.
Mos xam.
Waaw, ndax bokk na ci li Sëñ Abdou Lahad doon wax naan bokk na ci mujisay Sëñ Tuubaa mooy Cheikh Mamadou Mourtada.
Ndeysaan.
Loolu bokk na ci seeni ñoom, seeni waxtaan ñoom, ndax Cheikh Mamadou Mourtada ci saa li fi fekk sëriñ bi bëriwut, te nee na ñoom ñëpp dañ ko defoon royukaay. Kon adabani rabbi ja suñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon fa ahsana ta'dibi ñëwaat na ci biir njabootu sëriñ bi. Kon loolu bokk na ci mujjisa bi.
Macha Allah.
Beneen mujjisa bi ci des itam tama mujje ko mooy bu dee ci wàllu wax nii li sëñ bi wax nga xam ne da koy def. Comme nii ko sëñ Gana waxee, nga xam ne kalaamu dabbin xat ata sabin yu kallim min ha tuyurun mursala ak bi ñu loxostaka baxiir. Yooyu yëpp lu ci nekk rek Sëñ Tuubaa defe na ko def yin woo xam ne moom ki jàkkaarloo moom la koy defal. Boo xoolee Sëñ Bay Saar ak lam ya, lam yi Sëñ Bay Saar ya, ba mu wëree wër di ko jaay, am lu mu ci bëgg a lijjanti, far xelam dem ci sëñ bi, mu ne ah man ak sama lam yi te maa dem ci sëriñ bi, naka laay amee ku mel ni Sëñ Tuubaa ba noppi di wër, ma ne ko bëgg a tosa. Bi mu agsee ci sëriñ bi jub ko yor la yor lam yi, sëñ xëyri nee na mag ñi dañ daan xalaat dara, waaye buñ jubee sëñ bi dootuñu wax. Sëñ Tuubaa kenn du ko jàkkaarloo moom di wax, loo naroon wax da nga koy fàtte. Neen daa fab lam yi rek teg ci kanamu sëriñ bi. Mu ne ko Mbay Saar loo jublu ci lam yi? Mu ne ko addiye la. Fàtte na li mu bëgg a wax, ne ko addiye la. Mu ne ko Mbay nga ne loo wax ci lam yi? Mu ne ko addiye la Mbàkke. Sëriñ bi daa fab lam yi rek teg ci wetam nii, fab loxo yi teg ci wet gi, ni gën dënn ba yàgg mu siggi ne ko Mbay, li nga wax ak li lam yi wax bokkul, ndax lam yi la sëñ bi laaj. Te la jógee nag ne ko keccat ma ci Mbay du wax ak kuy wax ki lam laa war a lu mun naa ko yàlla nga. Kon li ma bëgg wax foofu mooy léeg-léeg nga gis fii murit boo xam ne, nga gis fii koo xam ne am mbër la muy football wala mbërum làmb muy bëre. Yow nga faral kenn ki mu am lu mu def moroomam mbërëm, nga ne kii du nit, xoolal ni mu def wa ngóor si. Bal bi am na ku ko am noo xam ne ni mu def bal bee tax nga ne xoolal waa ji ni mu def bal bi, kii du nit. Te bu ñu ñëwee Sëñ Tuubaa du nit, ñu jóg. Te pourtant ña ko doon wax ne ko doo nit, lam leen war ba mu wax ne doo nit, boo ma ko wonoon léegi ci am na sëriñ bu ne fii ci koñ bi, boo ma fa la yóbbu woon léegi mu wax la sa ndey, wax la sa baay, wax la ku gàtt kii, sa ñaari soxna yu ku xees ki ku ñuul ki, kenn ku nekk mu wax la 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 ca gàllankoor. Boo génnee loo may wax si am sa ki nga boole du nit. Moo tax sëñ xëyri maa ngi waxtaan ak moom benn bis, mu ne ma mooy waxtaan waxtaanu xuut ba yàgg, ma ne ko waa Sëñ Tuubaa nit la. Mu ne ma bu dee nit ci defu yëfi nit de.
Dëgg la de.
Waaw, daanaka bokk na ci ay mujjisaan day def na fii loo xam ne samaam la ko def loo, ndax ci mujj gi daa woolu si am sut mu ñëw njaareem, mu ne ko demal kër Mbàkke Jaxate déglu ma bisub altine ca yor yor, mu woolu ko mu ñëw. Ñenn mu ne ko am sut de tey jul tabaski gi jàll julli jiwu ma. Daanaka fere yi nag dama leen na wax rek yaram we sutante, waaye da dul luñ mën a xam. Moo tax sama borom nee na laaj naa la wax li tax julli jiwu ma. Ne ko sama borom ci boppam daf maa teggi sunna, nee na mayetuma ma def benn sunna, ndax sama bagaani sunna fees na.
La ilaha illallah.
Wax ak moom la muy wax ak moom, wan ko ginnaaw, mu togaat ab diir, mu waar ko mu ñëw, mu ne ko am satu ka digle woon sunna sa rek digle na farata ja, sama borom teggi na ma farata. Daan ne ko lu ñuy wooyee doomu aadama nag, bu ko sama borom wàccee ci kaw suuf, farata ak sunna rek moo ko fi indi, bu ko noppee def defatu fi dara. Daan na ko diir bu gàtt danaa waaj dem faneen wéyal fa sama liggéey, bu ngeen ñëwee fekk ma fa.
Allahu akbar.
Te loolu si yëm surtout moo tax biñ waxee sëriñ mbirum sëriñ bi refut defut dara, ndax xam na ne am na lu ko waxoon. Xam nga ne sëñ Matar Sylla bi sëñ bi defee noonu mu def ci njaareem, biñ ñëwee di ko moom nee na li jaaxalu ko, ndax yàgg na ko def ci kanamam mu di ko gis, moom xamutoon ne kon nangam. Kon moo gisa yooyu li ma bëgg a wax mooy ci par baat boo ko doon jël wax ak mbëtt ak yu demee noonu. Li gën a yéeme mooy biñ ko defee ni ñu ko def ba noppi, suñ xëyri nee na biñ koy yëkkati di ko teg ci oto bi, dégg nañ mu wax bismillahi. Loolu moo gisa mënu koo gën a kawe. Biñ demee bay dugg Touba, dugg gi weesu ngaabu bi dugg Touba, déggaat nañ mu wax bismillahi. Biñ koy yëkkatee bay koy dugal ci barab bi, déggaat nañ wax mu wax bismillahi. Ñett bismillahi yooyu nee na ñi nekkoon ci oto bi ñëpp dégg nañ ko. Kon kooku moo gisa mënu koo weesu.
Waaw, du nit rek.
Ak xam loo xam ne wax loo xam ne gis bi daa neexoon ba muy gis loo xam ne ñëwagul. Toppale leen gaal gi, toppale leen gaal gi, ñu maasale foofa toog mu ji suñu teg gaal mu dama koo gisoon njëkk muy ñëw.
Njaareem ju njëkk ji, bi mu njëkkee, bi mu doog a sanc njaareem, si Aliou Sey bu mu ko wax, bind ab téere jox ko ne ko li feeg yaa ngi may gis bu ko xool. Saa soo diggee ñu ne dem naa Tuubaa nag mën nga koo xool. Si Aliou Sey ci dégg ndigal gi ak bañ koo xool ak bëgg fee ndigalu sëriñ bi, daa jël ndom def ko awu ko def ko ak ndomba takk. Bi mu déggee ne sëñ bi ñëw na Tuubaa la ko doog xel la ko doog ubbi, gis sëñ bi bind ci ni muy nekkee njaareem ak ñaata at la fiy nekk, 15 fan yi mu fi def, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane si ko, bu noppee dina fi bàyyi ko dem Tuubaa.
Waaw, ama xuruji min dunya ama wam sasin.
Xaab wam sasin. Loolu dara gënu ko nekk mujisa, wala boog sax ab yonent sax jaar def na fi musiba ba mujisa ba jàll te defut mujisa bu mel ni bi sëriñ bi.
Kon macha Allah, macha Allah.
Ci gàttal rek, Sëñ Gana, jërëjëf.
Tabarkalla.
Tabaarakallah.
Li nga fi indi ci thème bu njëkk, ci pàcc bu njëkk bi rek, ci wax Sëñ Tuubaa ni mu nekkee mujisa ak jéggi gi mu jéggi ci wàllu tagg, taggkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg yin woo xam ne kenn mësu ko koo taggee, ndax ñooñu seen xalima lañ daan jël ak seen daa rek bind. Sëriñ bi daa bokkoon ci jaayante gi, baxru yi daa bokk ci jaayante gi, waxtu wi daa bokk ci jaayante gi, daaju xong ji maa ko boo agsee ci sama tur dañ koy wutal mandarga. Loolu daa bokkoon ci jaayante gi. Kon moom dañ ko defal ay conséquences. Ba moom sëñ bi sax daawul bind yonent bi turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te xongut. Bajjala nii bi annahu lam yaktuba isma Muhammadin mata ma kataba bi xayri ahmara min al midaadi salla alayhi waahibul widaadi. Loolu kenn mës koo dégg ñu wax ko. Waaw, kon nag bu sañee wax ne xalama ni laahul xalim mimma yasaau min hulum wa sabba xitli bil xuloom munsarifan bi safadi, kooku war nañoo xam bu wéx wéx ne kono kenn gënu ko woon nekk nonal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alayhi wa sallam.
Macha Allah.
Tubaarkalla, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Hamsatou Jaxate.
Tubaarkalla, tubaarkalla.
Jërëjëf, yaakaar naa yow it li nga ci sof.
Macha Allah.
Mun ci woon a ñàkk, day mel ne waxtaan wi liñ jot a tàmbalee nii rek, bu ñu fi yemoon sax mu neex.
Ndeysaan.
Matale na lool, am na solo, macha Allah. Dafa mel ne gën ngaa saraa yow it baatu mu'jiza boobu ñu wax. Ni ko sëñ Gana leerale, day mel ne sëñ Tuubaa li tax mbiram nekk saamil, nga xam ne daa matale. Amut daanaka da nga naan mbirum Yàlla la rek, ndax amut fu mu tàmbalee, amut fu mu yem. Li nga ci wax, li ci sëñ Gana wax, ñëpp dañ naan doy na, nga ñëw wax ci loo xam ne dañ naan doy na te bokku leen fu ngeen lu ngeen wax. Keneen it bu ñu ko joxoon noonu la ci sara te du tax mu jeex. Nga xam ne waxuma la aw bayit, waaye benn baat rek. Moo tax bi ma tàmbalee ci bayit bi, damay xam ne bayit bi daanaka war naa mat na émission bi. Mu mel ne mënut a ñàkk nekk mu'jiza, ndax ni ko sëñ Gana waxe léegi, nga gën koo firndelaat yitte ju kawe ji mu am ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak sellu liggéey bi ak rafetaay bi. Loolu kenn mësu koo gis, ndax am na fu mu bindee ne: tuftu bi xadiratil awliya, fa ida bi kulli waliyin yadxulu min baab, fa ida bi cheikhi Abdul Xaadir al Jilaani yadxulu min baabi tawaadu, wa lam azal ana xaarija al xadirati fi xidmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, xata madda rasulillahi sallam yadahu ilayya fa adxalani. Qiila: man hada? Qiila: wa yaxluqu ma la taalamun. Fa futixa li baabun lam yuftax li ahadin xabli wala yuftaxu li ahadin baadi, fa daxaltu fa rudda kama kaan. Neen damaa ñëw fekk gaay Yàlla yi di wër ci benn lu mel ne mu néeg. Kenn ku nekk di wut bunt boo duggee, ndax bunt boo néeg boobu mooy néeg bi nga xam ne fa la may Yàlla yépp daje. Ne bi ma ñëwee fekk ñuy raj-raj loo ko buuxante, man ma taxaw ci bunt, taxaw ne ca côté ba rek, fas sax ci liggéey la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom lépp Yàlla da koo teg ci loxoom. Di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, ba mujj mu bàyyi fa gaaya, génnal boppam moom, tàllal ma loxoom ni ma ñëwal. Nga xam ne ñëpp dañ ma xàllal, man ma dugg. Bi ma duggee, bi ma ne tëll rek, ñëpp dañoo siggi xool ma: man hada? Kii ko mu? Ñu ne: wa yaxluqu ma la taalamun. Kii daal mooy lu Yàlla bind te kenn xamul lu mu doon. La ci gën a yéeme nee na mooy ñu ubbil ma bunt boo xam ne gaa yi lañ fay yàgg ak la ñuy kër kër ak la ñuy sonn sonn, kenn mësu koo ubbil kenn lu ma jiitu. Te monsieur duñ ko ubbilaat keneen. Nee na ba ma ci duggee, ñu ne ko kaccet, mu melaat na mu meloon. Yaa ne kon mooy daa ŋoor.
Yaquudu li wala yaquudu minni.
Waa kay, mooy yaquudu li wala yaquudu minni.
Illa liman si'tu.
Looloo tax ni may faral dégg sëñ Gana mi di ko faral di wax lu bari ci wayu Cheikh Ibrahima Diol Machar yi: anta alladi sirta lil akwaani wasitatan tontil baraya wa rabbul arshi yu'tika. Nga xam ne Sëñ Gana day mel ni mu koy firee mooy Yàlla dootu Dootu détaillé.
dootu détaillé.
En gros rek lay doon léegi sëñ day teg ci loxo sëñ bi. Sëñ bay séddale gaa yi nga xam ne kum may rek nga am, waaye kum xañ nga ñàkk. Mu mel ne kon loolu am na solo lool lool, day mel ne mënee su ko jeexal. Waaye kenn ku ne ci yéen junj na sëriñ bi doon gum doon alwaarisul kaamil lin nabii sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne boo xoolee ñu bari sax dañu naan tarixatul muridi, waaye tarixa mbirum sëñ bi ëpp na tarixa, ndax moom dafa doon yonent bi, jullit ñëpp mu jaboote leen. Doon gi mu doon njariñ ci jullit ñi. Loolu it xam naa sëñ Gana dañ ci dikk, ndax wax na ko fu bari. Nafaani wa bi yanfaul wara. Waaw, Yàlla jariñ na ma te ci man it lay jariñe mbindeef yi. Kon képp ku nangu rek faw suñ borom jariñale ci Sëñ Tuubaa. Ku nanguwut nag mooy lu mel ne li nga doon wax rek, li kulli man lam yahwani nadaama dunya wa uxra mal xilaa adama. Waaw, saa boo ko bañee moom da ngay réccu rek àdduna ak alaxira. Raja man xaalafani muqayyabu bi man atat minhu ilayya al ghuyyabu. Kon sëñ Gana doon gi mu doon ki représenté yonent bi salaa salaam, jël njabootu yonent bi yépp wuuf leen, amu ci xejj ak seen, ñëpp mu di leen jariñ. Loolu it xam naa ñu ñàkk ñu dikk ci bala ñu ñëw nag ci ni mu doon ne yonent bi salaa salaam ci wàllu jikko.
Waaw, jërëjëf sëñ Hamzatu ci leeral yu am solo yooyu. Jërëjëf sëñ Mbay ci bunt bi ñu ubbi muy bu yaatu. Sëriñ bi moom dafa donn yonent bi alayhi salaatu wasalaam, donn goo xam ne da koy feeñal ci biir ay waxam, feeñal ko ci biir ay jëfam. Te loolu mel na ni sax bi ko gouverneur général di laaj fukki laajam yooyu juróom-ñaar wala juróom-ñett bokk na ca. Ba mu ko laajee ñan ñooy murid yi, dégg nga la mu ko wax, al muslimuuna al mu'minu al mu'minuuna al muslimuuna al muhsinuun.
Xaysu kaanu.
Waaw, loolu kon day wane ne ñëpp ci biir ak njabootam la. Waaye Cheikh Ibrahima Diop moom ma la doon wax, nga xam ne dafa wax bayit wee, am na leneen lu wax loo xam ne day tegtale ne moom suñ boroom bi day yërëme jaam ñi ci sëriñ bi. Xalifatu rabbil arsh fil xalqi nuuruhu bihi yarhamu rahmanu man kaana rahima. Kon loolu day wone ne yërmande kese la ba tax mu jaboote ñëpp. Nafaatani fanfax bi yàlla wanfax bi yàlla wara wa nafa ijal ka misla xaysin karama nafaani wa bi yanfaul wara. Loolu bëgg a jariñ ñëpp tax mu ne Yàlla jariñ na ma, may jariñ mbindeef yi, jariñal mbindeef yi ci man, jariñ nga ma, jariñal njaboot gi, ba noppi di koo xam ne njariñ mbindeef yi rek koo taxoon a jóg. Defe naa ci naar yi am na ko ko waxoon, cheikhun tajarrada lil ulya fa daydanuhu naful wara fi bawaanihi wa amsar. Moom jikkoom mooy jariñ ñi wa ma aybuhu ila ibadi rabbihi wa naful wara fi subhi wa masaihi. Kon jariñ nit ñi rek moo taxoon Sëñ Tuubaa jóg. Jariñ googu mu doon jariñ nit ñi nag wuutu ci yonent bi alayhi salaam, te yonent bi ko suñu borom di yónni da ko wax ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Yërmande jooju mu coiffé woon ñëpp, yërmande jooju Sëñ Tuubaa da ko donn ci yonent bi ba tax mu jaboote ñëpp. Nga xam ne am na ci naar yi ki ko doon tagg ci njaareem, yaakaar naa yaa sayyidil aar ibnu sayyidil aar baag si ci li ma lam takun nabiyyan yuuxa. Xam ne laaj na ko sëñ bi, lu la tee nekk yow ab yonent, Jibril di ñëw di la wax yu, sëñ bi ne ko ëpp nga. Bi ma xeeloo rek li ma lam takun nabiyyan yuuxa, sëñ bi dana ko ëpp nga. Waaye sëñ bi nee na bi mu jullee fajar ba noppi, yonent bi ne ko waxal naar bi mu yeggale li mu doon wax ci yow. Naar bi di wéyal di ko tagg ba yàgg mu ne ko alam takun rahmatan lil xalqi arsalaha rabbul anaami fa amma bayna axtaari. Xanaa du yow yërmande nga joo xam ne Yàlla daf ko wàcce ci kaw suuf ngir nga daj ñëpp. Jaboote googu mu jaboote ñëpp, tey boo dellu woon ci xaside gi tudd Matlabu Chifa yi, dañ ci gën a xam ki jaboote te yéene mbindee fi jabo lépp ni muy mel. Bu dee ab noon da lay baal, li yaxlam kullu man waqafa ala haza rasm ana katib hazi afaan kullu man zalama. Ko loolu doy na. Du ma ku gis mbind mi rek nga xam ne baal naa képp ku ma tooñ, afawtu ani ada, loolu leer na. Waaye da caa yem yemu ca nag, Dafa nekk avocat boo xam ne dafay taxaw ci kanam boroomam di plaider jullit yi. Yërëm mbindeef yi, wa najjihim wa aafihim.
Wasfi jamia muslimina.
Mi ngi noonu. Kon ki nga xam ne day taxaw di wax suñu borom wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuwaaxisum bi kaddi danbihim. Léegi loolu position la. Muccal leen, yërëm leen, jéggal leen, bu leen jàppe ay bakkaar. Day mel ni bu suñ borom di xaatabanteeg moom, kon danay laaj ne ñoom daal seen bakkaar yi daa bari bari nanga na, mu ne ko waaye nag lu mën a xew, fa innahum an asawka yaa ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad. Moom daal sàggan daal mën leen la jàpp. Te doomu aadama duñ ko bind ci néew doole, bind ko ci, xam nga doomu aadama ñaari ko composé, muy ban ak ruux, li bokk ci alamul asma, li bokk ci alamul uliya. Mu amee muraadafa ak xolam. Loolu mooy waral muy aajo woo tarbiya, di ko tàggat. Jëmmi xam ngim xam sàggante doomu aadama nag, mu ne ko sàggante ka tax li xaflatin, waaye yow bokkaale wun la. Ndax bokkaale wun la, lu mën a xew rek ñoom xam nañ ne yow rek yaay benn borom, waaye seen cër yi attanul lool. Kon ki mën a egg ci boromam ci jëf yu mat, jëf yu sell, mën a gestu jullit ñëpp. Xafisu sun ummata xayra mursal an alladina kafaru bi rusuli. Farri bi jaahil Mustafa, xot ummatal Mustafa, irham jamihal wara. Loolu wax yi ni fi sëñ bi waxee, ci ngay xamee ne kii dafa jaboote ñëpp, yéene ñëpp jàmm, bëgg ñëpp mucc. Bëgg googu mu bëgg ñëpp mucc, bëgg ñëpp xetliku. Da ca gën a yéeme mooy faggu gi mu fagguwaat yuy tax a mucc. Xam nga sëñ bi mënoon na ne rek li borom bi jàngale mu ñëw teg ci nit ñi, wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'u, yoon waa ngoog, julli leen, woor leen, natt leen asak, aj mag. Ku réussir sa mbira, ku réussir lul nag sa mbira. Waaye déedéet, dafay ñaan boromam. Xam nga, bu waxee ne aji ki nga xam ne dafa juuyoog man, yaakaaram lu xot lu waru la. Waaye nag aji ki ma bëgg it yaakaaram lu dëggu la.
Alamu man xasadani.
Waaw.
Wa bisru man yuhibbu.
Yuhibbuni, rajaa'u man yuhibbuni muhaqqaq inda alladi lii amali yuhaqqaq. Kon yërëm googu muy yërëm mbindeef di leen teg ci yoon. Looloo waral Sëñ Tuubaa fàggu yoo xam ne boo ko jàngee da lay raxas ci ay sikk, laabal sa xol, sawarloo la ci jaamu Yàlla, da lay jegaloo borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ne doy na ci sëkk rek muy xasaayid yi am daax yi nga xam ne eggale gim lay eggale ci Yàlla, laab gim lay laabal. Yow mi waroon a jóg tey ñu ne la nga ne dama bëgg cere, ñu ne la demal nga faru, wala demal ruuj, demal faru, demal ji, tàmbali la bay. Moom mu defar cere ba mu yegg, defar lépp, nga xam ne waccal tawassuli li man yadduhu bihi. Xam nga waccal tawassuli li man yadduhu bihi.
Liman yad'u bihi.
Waaw, bi tawassuli. Xam nga kon léegi saxaadata daari wax fi lii bii wali jut wali la si daxaani li nazmihi bil amni wa ridwaani wa bi saadati wa miamaaya. Xoola ki defar loolu ba noppi, nga xam ne tey léegi da ngay jël sa Tuxfatu rek, alhamdulillahi wa salla abada, di jàng. Te loolu man nee naa leen gars yi léegi yu bari science andi na ko. Fi ne boo bëggee cagri jërul wuti cere, wut suukar, wut nangam, am na sachet ba boo ko defee su teg rek nangam. Boo bëggee naan dara léegi créé nañ sachet ba boo defee rek sotti ndox tàngal, boo dee lu tàng nga bëgg, bu dee sedd nangam, mu boole neex.
Yaa mel ne mas naa wax ne li ma wutalee ñi ma fi jiitu woon mooy ñoom ku masaan ñëw ci ñoom di wut dugub, dañ lay wan àll bu yaakaaru, wan la ni ñuy ruujeek ni ñuy baye. Man nag sama ñoñ dañoo ñëw fekk ma, ma yor sama kuddu tiim sama njaxas.
Sama njaxas.
Ku ñëw ma tibbal la.
Ku tibbal la. Kon loolu mooy li sotti kon. Mooy lii mu def nii nga xam lu ci nekk, nga xam loolu doy na sëkk ci jëmmi dimbale nit ñi ak yërëm leen. Moo tax sëñ Mbay Jaxate, Yàlla na ko Yàlla doole fayal. Dafa wax ne sëriñ, alhamdulillahi, nun am nañ sëriñ bu nu doy, bu nuy fegal lépp lëf loo xam ne bëggunu ko. Moo sedd ab xol te dal am xel te buuri gëtit te doy sëriñ sépp ak yéefari kenn yëbu ko. Moo dib sëriñ dëgg, moo dib sang kenn gisagul. Ceemam ci suuf si la muy dox, Yàlla sompalu ko.
Somp.
Kon kun sompalut am na lu la defal. Te ni nga xamee ne Sëñ Tuubaa dafa jaboote ñëpp mooy xaside gi Gana Messere di jàng, moom la sëñ Amsatu mii di jàng, moom la sëriñ Cheikh Say mii di jàng. Maanaam béralul kenn ne yow miy jàng Tuxfatu da nga maa gën a jege ci deret. Li ma def ci Tuxfatu yow boo ko jàngee yow moom rek nga koy am. Taalib bi ma yaakaar du ko am nangam, déedéet. Foofu rek fi ne meneen mbir la. Fi ne bari na ko am ay secret ki mbóot. Bu njëkk da ngay bëgg turu Yàlla, dem ci dëkk nawet fa 4 at, ñu door laa joxu tur nga ñëw di wér. Sëñ bi nag Wa kaana aqal bi may jàng man mooy bi sëñ Muntaxa di jàng.
Wa hamali xal kulluhu.
Waaw.
Maqbula.
Maqbula. Kon léegi bi mu ko nungulee ba noppi tàbbal ko ci biir, maanaam yéwén gii rek nga xam ne jàng gi ngay jàng di laab, nga xam ne yu safi fu aadan aragul ada waydu sada wa zalaamu tomox daas xol, ndax dara mënta jag sa xol jagul.
Dëgg la.
Loolu da ngay xam yërmande ji sëñ Tuubaa mën a yërëm nit ñi ak ni mu leen jabootee. Ba ci noppi it mooy le Cheikh Ibrahima Diop dox de alam tara anna Allaha aataahu rutbatan aqaaribuhu taalu biha wal abaid.
Taalu biha wal Al aqarib.
wal abaid. Al aqarib wal abaid. Xam nga mënoon naa fexe it ba tey wet gi ku ne ci wet gi jag, ku ne ca wet gee doo jag, waaye defar nga say bokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jag, nga jàpp sa njàmbur. Xam nga tey nattuwaay yi ngay natt ne sëñ Touba moom dafa doon yonent bi alayhi salaatu salaam, nattuwaay yi ngay natt ne sëñ Touba dafa doon yonent bi ci ak njariñ nit ñi ci jëmmam ak melokaanam, ni mu jëfee rek ni nga koy xamee. Nga xam ne képp ku ko mës a xëyal wala ku ko mës a gontal, ku mu mën a doon, desee na ak yow barke boo xam ne mënatu a dakk mukk. Te ba ilaa yawmina hada, ba tey jii nii, lu waay saggan saggan boo ne ko dann tamit dëgg, cër yi muy sédd mu sédd la ci ba léegi.
Dëgg la.
Nga xam ne doonul mbir mu jeex moo xam ne naan léegi tey bu ma ko fekkoon nag tey ko nangam ak nangam. Ba léegi xam nga li mu wax ne lam yabqa fil xalqi siwa man yatlubu barakati waxat ataani matlab, lu ko may loolu mooy barakati waasi'atun wa baqiya baqaa'u mulku dil hibaati saafiya. Kon feeg yaa ngi saxal ne Yàlla daf fi nekk rek, barkeb Sëñ Tuubaa boobu dafi nekk.
Farraxtuhu bi xidamin la laysat
laa saaniya laha min axilami laysat faaniya. Kon jëf jooju mu jëf laa tan sari, loolu kon tegtale na melokaan yooyu mu mën koo jëfal jaam bi ba mën koo jariñoo ci biir, mën koo jariñoo ci bitti.
barakati barakatul laa
Ba noppi it la ca gën a mat te gën caa loolu lenn la mën na nekk sayir, mën na nekk nangam nit di ko gis, waaye jëmmi saxal gi muy saxal diine ci sa xol. Xam nga murit dafa bari tuuma, da ngay bokkaale, da ngay nangam ak da ngay may nangam ak nangam, waaye xoolal sëñ bi bi mu la gënee bëgg a jëkk a defar, maanaam dynamo bi nga xam ne machine bi nga xam ne bu jagee ci nit lépp jag, moom la sëñ Tuubaa di jëkk a defar ba mu baax. Yàllaahu yaa muqallibal quluubi qallib quluubanaa anil uyuub. Loolooy waral nga mën a gis ku la mag, mën a nungu ku la féeteb cër, mën a nangoo liggéey alal dañ dañi doo noppalu ba noppi, fu baax ñëwee nga ñëw taxawaat ko ca mën ko ca joxe ba mu jeexaa takk. Nga xam ne yëpp bunt yi tax a am njariñ rek sëñ bi da ko faggu. To rëy day tax a doo dem àjjana. Laa yadxulu jannata man kaana fi qalbihi mithqaala darratin min al kibr. Mu fexe ba dindi ci yow loolu ba rëy moom jeex ci yow. Nay day tax a dem sawara, mu dindi ko ci yow. Misaal jataay murit ngay mën a gis mu mën a liggéey ba mu daje na naa ko mën a fere léegi sama bokki taalibe bi ak sama bokki jul, mu jeex takk, mu ànd ca xol bu sedd nag ci nag yëg ne am na ca ngañaay loo xam ne amu ko woon ci leneen loolu mu def ko. Loolu ndimbal la lu sëñ bi jaar pour def. Ba ca toppit mooy bañ a jàpp ku la gën, maanaam bañ a jàpp ne yaa gën nit ñi. Nga xam ne fi ne tey benn taalibe bu nekk sëñ bi day def ci sa xol koo gis séntu ci moom sëñ bi, ndax sëñ bi dafa xam ne ku jàppale in taxju annaka su fadlin ala ahadin xabla najaati gadan min ayi insanin faalam bi annaka su Jahlin wa su safahin wa jaaka al ujubu siraaju sheytaan. Kon saa yoo jàppee ne gënee nga, sëñ bi fexe ba defal la loolu muy tawaadon, nga wàcce sa bopp, am yitte ju rëy nag bana dabe. Loolu mën nga koo gisee ci jataay bu mag daan toog am 50 at, 60 at, nga fekk ndawul 30 at wala 25 at engagé ko ci ay awraat, ci ay asgar, ci ay nawaafil, ngir nekk ndaw ci jëmm ba noppi fees dell ak mag. Loolu lépp dafay nekk lu Sëñ Tuubaa programme ci nit ki nga xam ne ñi comprendre gun xamagun dëgg-dëgg sëñ bi ci déggin, xamuñu ne sëñ bi rawale na ñooñu. Te lim ci gën a insister mooy ku ma jamonoon teel ku ne ñim jamonoon teel xel ma nga am bay def la ngay def, bokk gin bokk jamono ko waral. Kon loolu nag sëñ bi ko bind.
Ah kay, waaw.
Li xutta bil maaxil basiri nadiri wa bii yunira kalkale maasira wa bii.
Wa bii yuniru kalkalal muasiri.
Kon loolu Loolu kon ndeke Waaw, kon xam nga loolu mën nga koo déggee ci tey.
Man bi yu niir, waaw.
Ndaw loo xam daa waroon toll ci ñu la bàjjanti tey. Nga am pas-pasu responsabilité boo xam ne borom 140 at, 80 at ko daan gàddu. Nga nekk ndaw gàddu ko. Ba noppi yàqul sa diine, yàqul sa pas-pas, yàqul sa nangam. Loolu defe naa ko amul lu la saytu. Ginnaaw téléphone bi mooy am protège ñu ne ngir bu daanoo kii bañ a yàqu. Lépp rek damay wax toujours science da koy indi. Téléphone bu njëkk bu nee tàjj rek écran bi sotti ko. Léegi am na écran, am na lu ñu naan boo ko ci protège la pour ñàkk a yàq loolu, kon sàmm ko la. Kon sëñ bi it noonu lay mën a protéger ñu ñam, sàmm leen. Loolu moo leen di may audience jur ab boo xam ne ñu am audience bu toll nii, fu ñu dem mën faa feeñal seen pas-pas.
Dëgg la.
Décomplexé bu mat. Su rusoo sol bàyyi laat, rusoo sol maxtu, bala ngaa gën a kontaan nit gis la nar a murit.
Ndeysaan.
Loolu beneen mbir la boo xam ne sëñ Tuuba tey nag jariñ ki xam fekk ku tilim li sëñ Tuuba day fekk ndab lu taq ons bari gàkk, mu raxas ndab la ba mu set, duy ca ndox mu neex. Fekk ndab lu set wicc loo xam ne amul benn gàkk, mu def ca ndox mu neex. Boo tàngee ci ndox lii njaq si gënoon a tilim góox, li nga yëg ci moom nga yëg ci ndab lii gënoon a set. Fa kam zalimin wal wasra anqada zahrahu falamma ataka saara abdan bila wazar. Fa kam musnibin misli bi jaahika jaahu min Allahi xufraanun lahu jaada bi tuhuri. Fa kam jahilin allamtahu wa hadaytahu fa saara mutia Allahi fi l amri wan nahyi. Looloo war a ngis ab ceddo wala doo wala keneen ku mel neen ba noppi mën a taxaw di lekk moyal, di dox ci ceddo, sëñ bi defar la ci leeram ci benn jataay boo leen janaayoo baa kum defar nga taxoog moom gedd àdduna taxaw di naa fi di fàtte lépp. Loolu ñaata nga ci gis ñu dul jeex? Ñaata nga ci gis ñu dul jeex? Loolu kon dañ ci gis rek ne daal jëmmi sëñ bi moom mooy njariñ moom ci boppam. Mooy njariñ saahiran wa baatinan nag. Mooy njariñ ci ku namm Yàlla. Mooy njariñ it ci koo xam ne àdduna da ngaa bëgg réussir. Xam nga ki gën a réussir mooy sëñ Tuuba. Tey sëñ Hamza wax na ko léegi, da ngay gis ku bind benn téere wala ku def jenn jaloore, ñu ne nañ ko nangam, mais xoolal tey tubaab bi sëñ Tuuba àndaloon, ana seeni jeexintal?
Kenn dégg.
Ay gaar yu yàqoo, ay patrimoine yi lii lañ fi bàyyi, nangam nangam. Tund wu xaree ma sa tàkk, tubaab ba faat faw nit, sëñ Tuuba defar fa seex. Boo jubee dëkk ba seen jàkk baa nga seen juma, daaray Alxuraan di riir ci mbooleem tous les milliers yi nga xam ne affrontement amoon na fa ci bañ noteel wala xeex diine wala nangam. Sëñ Tuuba taxawal na position yi nga xam ne boo demee Kajoor lu fa ne ci seex, boo demee Bawal lu fa ne ci seex, boo demee ci Siin, boo demee Saalum lu fa ne. Loolu li ko may mooy yi Yàlla joxoon gaa yi, sëriñ si, li ñuy wax ashuyuux. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla dama ko donnloo, jox ma ko muy sama ndono, amul ku koy jëlaat nag, maa ngi moom bàjjan. Li jutta bi tamkiini wa rusuuxi wahabta lii mawaahibu shuyuuxi wirasatan minka ilayya lil jinaan wala siwaa yantahi day zaman. Moo tax ma naan daa xuuf paa, loolu may wax gaa yi, daa xuuf paa. Xam nga xuuf paa moom buñ ko ŋooree, wax wala ŋoor, dara du fi des. Xabatu rabbi wa rasula wal kitab mustaghniyan an isaabi bi sawaabi. Ku làq Yàlla, làq Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, téye Yàlla, am Yàlla, am yonent bi alayhi salatu wasallam, am alquranul karim, lu deseti ci terrain bi?
Dëgg la, dara.
Ah, kon a'taytanil jamia duna salabi. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop Almachel da ne ko gaa yëpp a baax, ñëpp ami daraja, waaye dañoo mel nii biddiw nga def jant. Daan na kenn tuutu ci nag.
Ak ñoo sore.
Ay ponkal lañ de, waaye da nga leen ëppi may. Door koo andil nag ay conditions yi lam leen rawee. Fa jaahuka inda Allahi jaahun muazzamu, fa man naalaha yasfar bi asfa wasilati, li annaka shamsul awliya wa xutbuhum wa hum minka amsalu nujumu daila, fa lil kulli minhum rutbatun wa makana taalat walakin fuxtahum bi maziya. Lu tax? Li annaka asfahum wa aksaruhum tuqaa wa axfaahum turran bi masabi dunnati wa aksaruhum ilman wa xilman wa xikma wa ajdaruhum turran bi kulli fadilati wa atwaluhum baan wa ajzaluhum nala wa arafahum billahi min duni mirya. Kon lu fi des? Gën leen a ragal Yàlla, gën leen a jub, gën leen a topp sunna, ëpp leen xam-xam. Mboolem xam-xam bu ñuy wut, Sëñ Tuubaa ëpp leen ko. Yaquudu ulumul xayb rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana allamahu rabbul wara bila taallumin yura fa faaxa kulla man xara inda jamii al ulama.
Waj'al fuaadiya madinata hulum.
Madina xulum. Wahabta li ulum man taqaddamu wa man taaqaru Bikun yaa akram wahabta li ilman lam yakun min taallumi wa jaani bikun. Dimension spirituelle boobu Yàlla jox Sëñ Tuubaa nag, mu delloo siwaat ko, jariñoo ko nit ñi, nit ñi jariñoo ko, xam ko fu ne waay mën koo yóbbaloo. Moo tax jot na ci àdduna, ci jamono, ñu exposé li ñu am, bañ a complexé. Amul benn foire ci àdduna booy teg Sëñ Tuubaa te doo gën marchandise. Rasulullah mooy bànneex bi gën a mat. Sëñ Tuubaa nee na moom laa waaje zinatu zahiri wa batini maa kaw nii xaadiman lahu mutabaa. Mais ku gañaayoo dara yóbbu sëñ bi, gañaayoo Rasulullah te Rasulullah jiitu, moo tax fu mu dem day wute. Moo tax léeg-léeg gis sax ku jubloo jéem a exprimer mel ni mbir pour wane ne daal lii nii, fekk na mi ngi ko yàq. Sëñ bi ay dog yu jot na jot fi ne Sëñ Tuubaa, saa yoo bëggee ko comprendre ba nga abbi ay dog ak i ràbb ba noppi day cëkk. Daa yor dog yi boppam yu jot sëkk ba ne su ko abalum prix lu mu mën a doon, mu ne su ko abalum prix yëfi boppam la yum jëf ba mat. Benn defe naa booy gëstu ci histoire sëñ bi kum lor, xanaa nga di ko jéem a lor loru, waaye du programme pour lor kenn. Waaye am na lil baaqi alladi laysa yamuut wa kullu man qasada durri yumit, waaye du lor kenn. Te moo ne ku ma sa am daraja ba maqaama, yow la ngay si la ngay jëkk a sigéré woo, maa taal béréb sangam, maa rey nit, maa alak nit. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko karaamaa ki xar baax ak wilaaya ki booti xol, ku leen mas a am sël boo ku dul yow Sëriñ Tuuba, ku dul yow da daa sël boo ko rékkee ka fàddee ko rékki gëm. Waaye yow nga yor yii mooy karaama ak xar baax, nga yor yi lii te lamboo rahmatallahi yaa lewet li ngay muñ te man koo faj amum kem Sëriñ Tuuba. Ku lay suuru daf laa réere, boo gestoon mu dee damul ub nga soo dara baya dina ak Tuuba. Ku mas a yor yii rek fàddee ah mu yor yëpp. Moo tax mag ñi xamoon dara xam gis nga sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Jëmmooy, sëñ Lamine Gaye Jëmmooy, ba mu koy tagg ca bayitam yooyee, da koo jeexantale ca biir jeexantal gu am solo, na ko jariñ nga sa say kem, jariñ nga saw xeet adduna ak alaxira, te bocci woo gobar te kob xare nafaxta jiilek dunyaahum wa axiratin jadata diinan bila sayfin wala zumar. Ay xoola ba mu ñëwee foofu lu andaali min ni salaamun ka yaquutin aw durari bal faaqa durran wa yaquutu kal xamar ila alladi saara abdallahi xaadimahu sayqi malaasi qiyaasi man qada watari haza ziyaratuna ya rawdatul xutaba ya xutbata ulama ya malja albasar.
Yaa malja albashar.
Yaa malja albashar. Loolu kon ñooñu ñu ëppoon xam-xam gën a ragal Yàlla, ñu ne fi di cokk-cokk rek ak a wëree loo ko bëgg ay coopération, ay xaritoog ku la neex ak ku la saf.
Naan ma fi nga wax naan yàllaahu yaa waasiu yaa dal mulki wahabta li muxjila ahlil mulki shattana ma bayna alladi qad xaazu wa bayna ma xuztu wa ma axaazu.
ah ahlil mulki Loolu lu ñuy complexé ci sëñ bi, li mu wax ak li mu def. Ñaara ne ci àdduna, kuy gëm ak kuy weddi. Ku ñëpp gëm amut, ku ñëpp weddi amut.
Alxuraan sax wax na ko.
Waaw.
Faman saa fal
Waaw, yonent Yàlla gën a rëy, ñëpp gëmuñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp gëmuñu ko. Alxuraan ñëpp gëmuñu ko. Mais comme ñu gëm ak ñuy weddee fi nekk, mais looy sóoraale ki gëm, maanaam ki gëm joxoo ko, maanaam tey misaal mooy togg ñam bi ci kër gi ba mu sotti, waa kër gi toog di ko xaar ngir xiif, nga naan baa buñ ko séddalee ci mbedd mi duñ mer, te ci mbedd mi soxlawul ni nga togg, nga gàddu ko naan sama gars yi ba naan ba fi sa waa kër. Man loolu laa du def. Man ñi gëm laay waxal ak ñi plafonné ci Sëñ Tuubaa. Ku sa yor un siga noppal na la ak sa ñàkk a comprendre. Du ma wàcce dara ji sëñ bi ngir kenn, xalaatuma ko. Sa comprendre lan lay jariñ? Sa jébbalu ku muy jariñ? Ñam waa gi kaay lekk, boo sukkee yow yaa regg, boo sukkul noppal na la. Kenn du fi jaay bu dee da ngaa doonub sëriñ. Jotoo Cheikh Ibra Fall, jotoo Cheikh Mandoumbe, jotoo Ceerno Ibra Fati. 80 at yu manqué 4 weer la Ceerno dund, ñaari yoon la ma sa tiim ma amee ndox fay na ko. Sëñ Tuubaa la jox boppam. Maam Moor Jaara borom sax ma bokk ak Sëñ Tuubaa way juru góor, bokk ak moom bay juru jigéen, joxe boppam taraw ci réew mi. Kon terrain bi lu fi wuti, lu ñuy wuti ku fekk ku bees koo xam ne dund rek ko tax a jóg, da ngaa jàng ñëw kenn reconnaître, amoo fa place, sab xol jeex. Mais kooku loo ko bëgg a dugale ba tax nga bàyyi may sëñ bi ak dara jaam yi, koo xam ne bu bëggoon a ñëw sa kër nga ne ko noo saba. Man ñii di wax ñëpp, ku la bëggoon a recevoir nga ne ko doo saba, da ngay teel a jox gardien bi ndigal na ko noo bu mu dugg. Koo bëgg te recevoir yow noo koy tàbbale ci biir sëñ bi?
Te
Ba xañ nag, ba bëgg a xañ nag ñii taqamti ko sëñ bi mar ko bëgg koo dund, nga bëgg leen a xañ li sëñ bi nekk, bëgg a dara yemul. Xaj yi am na ci yooyu fii la ñuy daw, ñu di leen tibbal ak di leen sànni doj. Am xaj yu ami néeg.
Di duggi wat. Xar yi am na yooyu 45 000 lay jar, am yu jari million.
Catégorie yi bokkul.
Catégorie dara bokkul. Kon léegi lu tax ñu bëgg a catégoriser lépp ne léegi lépp benn la fi ne? Loolu dafay door a xew. Lu ko xewal mooy koy xeexal ba yàgg mu naan bàyyi ma ma bàyyi la.
Kook sonn.
Bàyyi ma bàyyi la. Mais koo xeeboon naan ko du ma sa morom, bu ma la jàppee yow bàyyil ban daje, da nga maa xamagul rek ngeen ne rënkum mbir mi tar nga ko bàyyi ma bàyyi la. Te Sëñ Tuubaa moo waxoon sëñ ma baññi ne ko ma bañji, mu ne ko Mbakke, mu ne ko ñaari mbër bu ne rënkum kàjju ju jëkk ja ka man xam na kañ man xam na roppee wees. Tubaab bi ma ne ko rënkum, biñ ne rënkum maa xam ne maa ko man, mu xam ne maa ko man. Xam naa ne man mii Ahmadu maa man tubaab bi, tubaab bi xam na ne maa ko man, waaye roppee wees. Sëriñ Basiiru Mbàkke ne Sëñ Tuubaa ma wax qaala li daata yawmin inna sab'a sinina allati makastuha fi Congo ma daat sa yasaru yawma tubla sarair li anni ma qadaxtu rabbi fi rububiyati wa ma qadaxtu rabbi fi ubudiyati li sidqi wa'di wa laysat dunya bi daari jasa wa shay'un fi l axira. Mamadou Bachir, sama juróom-ñaari at yi du réer mukk. Ba may jaamu Yàlla naxuma ko, bi ma Yàllay fay naxuma. Adduna du kërug pay nag, yowmal xiyaam la mbir may feeñ. Loolu Sëñ Tuubaa ko wax Seex Amadou Bachir. Kon kay ginnaaw moo ko liggéeyoon, Yàlla fayee ko ko, nañ ko nangu te di ko waxtaane. Loolu rek moo fi nekk. Ku ko mënul nit nag mënta boole nekk mécanicien, nekk tôlier, nekk tailleur, nekk pilote avion, nekk sàcc, nekk carreleur, nekk sëriñ buy ñaan. Mënoo ko boole. Lenn rek nga mën a jël, lenn rek. Boo bëggee peinture ba noppi bëgg ko boole ko ñaw, mais tiise bu la jox nga takkal ko. Man nga boole bëgg a filmer ak dawal avion, man nga bëgg a doonub chauffeur ak yorub sareet, man nga bëgg a boole kuuley bâtiment ak boole koog di rabbi sàq. Mënta ne. Nit day féete woo lenn, kenn mënta fees fépp. Football 11 nit ñooy wala 10 ñooy bokk ci fi ñuy footballé. Mais bit bu rafet, passe bu rafet taxut a gagné. Bi tey tax a gagné. Te réew mi xamee nga fi ñu def contre son camp, mooy dugal sa bopp, mooy ànd ak tubaab bi. Histoire dafa leer. Te nit ñi murid yi xanaa loolee lañ gàtte. Man mi gën a gàtt xam-xam ci yoonu murid, ku gudd tànk la, amul fu ma mënta dem ci àdduna. Te aw ma yitte ju ma gàllankoor ci gëstu sëñ bi, aw ma problème fu ma dëkk, aw ma problème lu ma dundee, te du ma lekk teraangaam di ko bàyyeek noonam. Saa yu ma yeewoo balaa ngoon a jot ma xam ci moom lu ma xamutoon, gis ci moom lu ma gisutoon ci moom. Contre son camp am na ci réew mi. Dugal sa bopp mooy farak tubaab bi, ñii raté seeni occasion. Léegi nag liy ngor mooy match bu seeree ba am ku gagné, l'homme di match gagné, da ngay gis ñëpp dawandoo song, ñii simi seeni mbubb, ñii di fecc. Lu muy jur mooy dañuy wane ne équipe bee gagné. Waaye bu doon kenn ku ne boo dugalul bi équipe bi du gagné, kon kañ la ndam di am? Ginnaaw ndam am na nag ba ki gagné yëkkati loxoom, te bi ko Yàlla joxee ndam li fa mu ko doon liggéeyee, bi muy ñibbisi li mu andaale ci wogg kenn mënu ko andaale. Laqad raja'ta bima lam yarji'anna bihi dul hajji wal ghazwi aw suu tajrin min rafadin wa ji'ta rahmat rabbi la sharika lahu li zalimin wa aqi sabqin wa muqtasid. Loolu moom la ñu war a dégg ci Sëñ Tuubaa, mais pas yeneen yi. Diine Sëñ Tuubaa 1927 jenn jumaa la bàyyi ci réew mi, muy Njaareem. Ajjuma ji jàll 147 jumaa ñoo julli ajjuma. Recensement bi ma Muxaddamatul Xidma mujj jox, te bi ma seetloo diggante 2020 wala 2018 19 ba léegi, biñ may wax 120 jumaa, diggante bi 27 jumaa dolli ko na fi ci lu diggante ñaari at. 147 ci juma am na Tuuba yu pare laa wax bañ koy julli, bokkul ak yeneen ak nangam. Kon bu sëñ bi ne barakatul islami nahwi aqbalat wa man xalaw nii fil baraya xajilat, barke bi lislaam dëgmal na ma, ku ma bañ ci nit ñi am gàcc. Barki démb ana alquran, ana concours bi lu xew, ana ñi naan diine kitaabu wa nangam, ana seen ñoñ. Bokk yi, il faut que ñu comprendre Sëñ bi bañ a ragal.
Leer na de.
Waaw, man daal kuy ragal génne ma ci man gànn. Waaw, ku bëgg lu ñuy raay it seetal keneen. Man samay loxo daa dëgër, mënta raay, wokk ak xuri la man ak gajj, loolu la man mooy ku jëm ci sëñ beeg leneen ma taxaw. Mais yii nuy bëgg a waxtaane nii sëñ Mbay tey bañ déparé moo gisa bi mu nekk liggéeyal yonent, bëgg yonent bi kenn mënu ko cee jot. Ki yegg ci ne bëgg naa rasulullahi ba bu yëkkati woon tànkam di dox ne jëyi ma seen ak dégg gu ñaw jëm ca ndëggu rasulullahi la, wala ma seen jiit, wala ma seen jaan jëm ca ndëggu rasulullahi ja, du ma rey jaan ja, du ma toppale dégg.
Sama lex rek laay jógal.
Sama lex bi lay dëpp ca jiit ja, rasulullahi joggi ca beneen tànk bi.
Xaddil wiqaaya li rijli mujtami shawka ma aqraba xaddi ja'altuhu turaba na'lihi yaa laytani lahidani bi fadli. Kon bëgg yonent bee waral ay këram gent. En 1895 nit ñaa ngi takki soxna, di ami kër, di sañ ci dëkk, di rat seeni nag, di naan seeni meew. Mu bàyyi fi njabootam Cheikh Moustapha, bàyyi fi Cheikh Amadou Fadal, bàyyi fi ñëpp, naan xusuur yi xallat wal ahlu anni tafaaraxat li maddaxi alladi anhul madiyu xasiiru. Xanaa tey la diine nekkoon ku ne naan nii nii nii. Ana fu ñu nekkoon booba? Am Yàlla daa bindoon Sëñ Tuubaa képp ci jooj jamono. Mu may nit ñi libération, may leen jàmm, may leen indépendance, goreel leen. Le sëñ Abdourahmane moom sëñ Abdul Xudoos di wax ne xubbul xadimi ala sudaani muftaridun is xarra rasula min riqil mudillin, is xarra rasul min riqil mudillin. Allahu qaddamahu wa qaddasa sirrahu li yuqiima mabna diinihi lmahdum. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin, barke Cheikh Khadim.
Jërë ngeen jëf.
Tubaarkalla, macha Allah, jërëjëf Sëriñ Gana. Yaakaar naa ne waxtaan wi am na solo lool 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 lool, leer na naññ itam. Mel na ne tom bi ñu la laajoon te mooy ni yonent bi représenté, ni Sëriñ Tuubaa représenté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak ni mu ko wuutee ca wuutoo ci waxee tam, day mel ne indi nga ci loo xam ne doy naa jàpp. Day mel ne loolu nga wax ci ne naaru gànnaar bi mu koy way ba wax ne ko lu tee nga doon yonent, lu tee nga doon yërmande Yàlla jum fi wàcce. Am na keneen ku ko wax lu mel noonu, ku wax loolu xaw a nuru loolu. Fa rusulu law lam takun bil Mustafa xutimat, qulna la anta rasulun wajhuhu taliqu, lakin lahu xasanatun kunna law xusimat yawmal jawa bayna ahlil kufri maxtaraqu. Nga xam ne mooy lu mel ne li sëñ Amsa doon wax léegi, nga xam ne loolu ay xasanaat la naar bi wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu dutoon yonent bi fi mujj, ma ne kon Sëñ Tuubaa ab yonent la. Waaye lu mën a xew rek def na ci xasanaat. Ay xasanaat bokkut ak faraid yi. Faraid yi, waaye xasanaat yi nii rek yu rafet yi nga xam ne dañ naan nangam baax na, nangam baax na. Yooyu def na ci loo xam ne buñ dajale woon yéefar yëpp séddale leen ko, kenn du dem sawara ngir loola.
Dëgg la.
Kon faraid yaag sunan yaag yooyu te sëñ Amsa ni mu ko waxee léegi, nga xam ne day mel ne dem na ba ndabul sunnaam fees, ndabul farataam fees. Kon dafay mel ne bu ñu xoolee li nga leeral ci ni mu doone yërmande ak ni mu doone njariñ ci nit ñi, te yemalewu ko ci njabootuk boppam wala ay taalibeem wala ñi dëkk Sénégal wala ñi, maanaam ñëpp la boole, xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp. Xud ummatal Mustafa irham jamial wara, wax nga ko yu bare bare bare. Loolu day firndeel kon bayit ba mu waxoon ne fa man saahu kawni xadiman nabi la daa giyaabi falam yaarif xafaaya jamilati. Képp koo xam ne doon gi ma doon xadimul Mustafa ba dem liggéey li ko delsi dalaa naqari, xamoo li ma la ëmbal ci sama xol. Waaw, da nga xamul li ma la ëmbal ci sama xol. Kon sëñ Amsatu, ko xam naa fi ñuy dikkee ak yow mooy ku mel nii nag, ku ko bañ foo koy teg?
Fen.
Ku mel nii, ku ko bañ foo koy teg?
Jërëjëf sëriñ Gana, jërëjëf. Maa yaakaar ne daanaka laaj boobu dañ koy jëlaat sax, delloowaat ko si Gana rek. Dafa wax dëgg Yàlla, fi mu nekk nii moom, moom mii fi mu nekk, mën naa kiimaane ci ku fa nekkut, waaye fa la ñëpp war a nekk. Ku fa nekk te mën koo wax, danga koo war a wax. Waaye ku fa nekk te mënu koo wax it, war ngaa xongali bët bi nga xam ne fa nga nekk. Waaw, ndax si lii mu wax ci Sëriñ Tuubaa nii, maanaam loolu mooy li am, mooy li nekk, mooy li nekk. Sëriñ bi doon gi mu doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njariñ gi mu jariñ mbindeef yi, tënk na ko ci mbaax gi nga xam ne moom la wax ci moom. Gore gi. Ndax lii mu wax, am na ci yi mu wax sax yoo xam ne dafa mel ne daa àgg ci tàngoor ba romb ko jàll sax, waaye mënoon na caa taxaw. Yu kiimaane la wax. Te it léeg-léeg ngay àgg ci sëñ bi foo xam ne li ngay wax day mel ne ilham lay doon ci yow. Day mel ne sëñ bi moo la ko ilham nga def ko, mënoo ko ñàkk a wax.
Dëgg la, dëgg la.
Te loolu nit mën naa jàng ba jeexal téere yi, mu nekk ci xolam te mënu ko wax. Moo tax bay boo gën a takkaat ndigg li.
Incha Allah.
Nga xam ne sëñ bi lay liggéeyloo.
Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah.
Yàlla xam na ko. Yaakaar nañ ñi toog fii ñëpp maase nañ xam ne ku ci dolli ku ci jotaay bii, ak dolli ko dana jafe ci yow.
Dëgg la.
Bis Sëñ Tuubaa, bis bu set Mën na la indil lu bees.
Waaw, dëgg la.
Bés bu set sa njëbbal mën naa yeesaat. Comme ni muy nekkee ak yeesalam saa su tollee fenn la ma waxoon si yum sut ne ko koo fi gis mu kaalaw la mu yor ba kaalawoo ko ba ma ci jotee ci sama ndigg laa ko takk ne fa ma jëm àgguma fa.
La ilaha illallah.
Moo tax yaa rabbi yaa rabbi yi daa bokkut ak yan xaadu lii naajeetahu akramtani yi. Ñi nga fi gis ñëpp ñi suñu gàn doon wax ñii, koo ci gis yaa rabbi inni asaluka an yeta nangam rek ngay dégg. Waaw, waaye wa alihi wa sahbihi yaa man jaxal xatti ka xidmatil xiyaari fan jaxal fan salak in xate fastanaar. Yooyu ñi kenn ñemewu ko wax, kenn ñemewu ko wax. Te loolu lépp nag dafa duggaat ci biir doon gi mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci yërëm mbindeef yi. Ndax lépp lu Sëñ Tuubaa, lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def rek, Sëñ Tuubaa jaar na ci. Ndax kooku timoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci jees ji te bëggoon koo lor, nga xool naaji sëriñ bi.
naaji
Te loola bari na nettali yu bari yiñ koy nettalee. Te naaji ku ne xam na ne moog sëñ bi képp buñ jëflante woon ci saayir, sëñ bi mën na koo def la mu koy def. Waaye sëñ bi bayit yam bind jox ko teel na koo xamal kon lii xew. Bayit yam bind jox ko ne ko dee ko jàng. Mu ñëw takk ndiggam nekk ci biir kër gi, te loolu mi ngi am ci kër yi ba léegi. Ba léegi jógu fi.
Borom xol bu gumba.
Moo raw borom xol
Moo raw borom xol.
Xol bu fet, borom xol bu gumba raw borom gët yu
borom gët yu fettagul. Waaw. Sëriñ bi xam gëm xam ne am na luy xew te bëggul mu lor ko, moo tax mu yëkkati bay yooyu jox ko. Ba noppi tegal ko ca nag ay saar yu mu wax. Kon yërëm googu ma yërëm mbindeef yi moom Sëriñ Tuubaa nafaxani ba bee yan faxul waraa jooju mu wax, ak irham jami xel waraa jooju mu wax, jaw fal faraa lil waraa jooju mu wax, waraa waraa yooyu sëriñ bi xëyul xëy rek wax ko.
Dëgg la, am fu mu jaar ba
am fu mu jaar jëflanteeg boromam ba boromam xam ne kii mat na liñ koy doyee, mu jóg a jël loola jox ko. Kon bu ak nay nekkoon ci moom akuk dese mbaa am ku muy xeej ak ku muy xool, kon mat googu suñ borom doo ko def ci moom.
Dëgg la.
Waaye xam gu mu xam ne loxo bi lu ci jàll, lu ci jaar rek jàll, moo waral lu mu fab lépp teg ko ci loxoom.
Dëgg la, dëgg la.
Kon Sëñ Gana, li nga fi wax nii mën na suta wax.
Alhamdulilah.
Lu ko weesu. Te jàpp naa ne su ma duggee ci biir koo sara bëgg koo sara mën naa gën a
Moom kay la ko sara, ndax man kilifa yaa ngi may woo ci kër sëñ bi.
Waaw, dañuy tënk sax.
Dañuy tënk sax.
Dañuy tënk,
Man ma bàyyi ko moom mu continuer ma.
Waaw.
Déet, fi nekkee moom Dama jàpp ne yëf yi fii ne nii moom, man li ma waxoon rek laa def.
dañuy tënk.
Dama ne woon bu ñëwuma fii, wax naa ko ñoom ñëpp ne Waxtaan damay ñëw ngir bu waxee ba àggal ma ne man de dégg naa ci wax ji nangam, waaye benn baat bu ma fi war a yëkkati amul.
Yow murit nga yow.
Dëgg la.
Ndax wax moom jariñ rek lay jariñ. Waaw, te man dama bokk ci ñi koy déglu.
Waaw, yow nag ku toog ak yow faaw mu branche lew. Am na ñoo xam ne boo leen xoolee rek, jàkkaarloog ñoom rek ab soññi lay doon.
Dëgg la.
Da am na damir buy yëng bu nekk ci sa biir boo xam ne dafa am lu koy taal. Fi ne bari na koo xam ne am na xaal ba muy nekk, ñami toogandool ñooy yëngal loola ci Ñooy yëngal xaal boobu, ndax bokk gi pas-pas bee koy waral.
ñooy yëngal xaalam.
Dëgg la, dëgg la, loolu feeñ na ci. Waaye teewul nag Sëñ Tuubaa moom damay wax ne si Muntaxa Basiiru mii, xam nga ñëpp ko yéem ci fi mu ne, waaye yéemewut ci sëñ bi. Fam nekk dafa wéet, moo tax mu yéeme, waaye fa la ñëpp war a nekk. Man Sëñ Tuubaa li ma jàpp mooy foo ko Sëñ Muntaxa teg, Sëñ Tuubaa weesu na foofu.
Dëgg la.
Ndax bis bu set Sëñ Muntaxa ci boppam, bis bu set Sëñ Tuubaa won ko ci boppam lu mu ko wënutoon démb.
Dëgg la, dëgg la.
Kon sëñ bi amul place. Ndax nee na Sëñ Sut Jaxate, koo fi gis mu liggéeyal Yàlla ba Yàlla war ko jox garaat, ñu war koo jox ab médaille am, nee na da nga yaakaar ne ñi fab rek tappal ko ko. Déedéet, am satu daa am nattukaay goo xam ne ñu ngi ko ciy natt. Bu ca duggee ñu natt ko, bu feesee nattukaay ga ñu jox ko garaatam, bu ko feesut mu dem liggéeywaat. Daan waaye am sut man bi ma accès ci ñu war maa natt, sant naa sama borom foofu bu baax, ndax dañoo indi nattukaay yi, man maa xaj ci nattukaay yi, waaye nattukaay yi xëjut ci man.
La ilaha illallah.
Maa moom ci boppam xëjut ci biir nattukaay yi.
Nattukaay yi xaj.
Nattukaay yi xaj ci moom, nga xam day yóbbaale biir nattukaay, waaye moom nattukaay yi xëjut ci moom.
Kooku moom mbaa moom la rogaraat dañ ko.
Kon kooku yaakaar naa xuuf paa googu Duggaat na ci biir.
Dëgg tubaarkalla. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Amsa.
Kon li am solo rek nag te mat a bàyyi xel, te suñ Gana wax ko léegi, mooy ñun suñ bopp ñu xam suñ bopp.
Sa bàyyi doon gaynde, boo mënta doon gaynde war ngaa xongali bët ba ñu xam ne am nga yéene ja. Ñun du yoon, du as gor, du gor ci ñun.
Du ngor, waaw.
Ñuy gam-gamlee Sëñ Tuubaa kenn.
Ah wallaay.
Ndax koo xam ne boo ko yemalee kenn it, bis dana ñëw ñu ne la yemut ak moo kenn, bokkut ak kenn ci am mbind, ci ay wax, ci ay jëf, ci defar nit. Te sëriñ bi comme mas a téye ci këram 10 at wala 20 at, wala mu téye la 3 at wala 4 at, moom mu téye la benn fana yam ci moom. Lim lay defal aju ko ci 10 at ak 2 at. Danaa la jox ma satala gee nga jox ko ko ci biir satala ga nga ko jox mooy ngërëm li. Am na ñoo xam ne bu leen téyee ab diir doog leen a bàyyi, daa noppeegul ci ñoom ci bu leen joxee lam leen a jox, bu génnee weesaguñoo yàqu, mu téye leen bañ noppee yàqu, mu doog leen a bàyyi ñu dem. Noonu la doon def. Te wasaare gi mu wasaare njariñam li mooy képp comme defar danaa la boo demee barab sàngam te tund wa nga nekkoon ne fa te nekk fa nii ma la waxoon, képp ku ma xeemem jub si ma, bu ñëwee ci yow, boo soppiwul saw doxin, bu ñëwee ci yow la yem. Loolu mooy tax li nekk ci moom bu ko defee ci nit kooku, bu ñëwee ci yow, ci yow la yem. Boo ko xoolee ci ku mel ne Sëñ Souhaïbou ak Sëñ Amsatu, Sëñ Amsatu, Sëñ Souhaïbou moom jàppoon na ne nee na kilifa gu gën a kawe Sëñ Amsatu amul. Waaye keroog ba mu ànd ak moom ñëw ci sëñ bi, Sëñ Amsatu ñëw ba ci kees gu njëkk gi, mu summi garaam bi mu soloon, jóg ko ci suuf, jël kaala gi mu kaala woo woon, takk ko ci ndigg ba mu ne fiit te duggagul ci kees gi. Sëñ Souhaïbou bu tàmbalee waaru, man jàppoon naa ne kii amul kenn ku muy màggal, dañ koy màggal rek, kii mu jëm ku mu war a doon. Nee na bi Sëñ Amsatu duggee ci keesu sëriñ bi, xamagu fu sëñ bi féete, waaye mi ngi raam. Nga xam ne taata àgg suuf di raam, xamagu fu sëñ bi féete. Nga xam ne bi mu nee gees na seen sëñ bi mu xëy mu doog a daam wuti ko, ba mu dikkee bu jub ko, joxu ko loxo, siggiwul xool ko, daa def nii rek, foofu ñaar loxo yi teg ci suuf. Nee na ca la nag kii nag kon mooy ki ñëpp doon wër. Ginnaaw Sëñ Amsatu mën a def ci moom nii, kii kaneen la. Nee ne suut si Isaa Jénn ñëw moom it gàccoo sarwet bi ñëw ci sëñ bi, moom it def noonu Sëñ Amsatu def. Waaw Mbàkke rek la doon dégg, nee na waaw Mbàkke, waaw Mbàkke rek, amul la lu ñu wax ne lu sëñ bi wax, waaw dégg nga ko, waaw Mbàkke, mu gi arrière ak génn. Ci la kon kooku Sëñ Tuubaa li Sëñ Muntaxaa di wax naan ab yonent yëbu ko, malayka yëbu ko, loolu mooy li wér. Tey ëllëg yemal xiyaar léeg-léeg da ngay toog gis ay bagages yoo xam ne da nga naan ak a neexoon ñu lal dénd bi rek kii fii kii ba kay génn génn. Kon Sëñ Tuubaa moom saa naf xin bi laa dara
Dëgg la.
Te it yërmaane ji fokk takk wees nee woon na Sëñ Amsatu Jaxate, loolu ñuy wax ak coxor, loolu ñuy wax fayu, bu ma sama borom joxoon ndigal lu ma dem ca tubaab yi defi ko, danaa ko wax coxor gi nekk ci nit ba mën a fayu mu def ko ci man, ndax awma ko. Loolu la waxoon Sëñ Amsatu, ku ma munta jariñ bala. Kon sëñ Gana, waxtaan wi am na solo.
Tubaarkalla, tubaarkalla.
Kawe na lool itam.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Bëggoon nga génne lu baree bare lu war a génn.
Ah, ndeysaan, ndeysaan.
Ma waraloon sama kàddu sax mënoon na ca bañ a jóg.
Ndeysaan.
Moo tax bëgguma dugg ci benn juge wala may wax dara. Bu fekkee dañu bëggoon a jariñu, mboolem gaa yi fi nekk nii ak ñi koy seetaan, bu fekkee njariñ rek lañ bëgg, li nga fi wax doy na sëkk njariñ, wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Su fekkee dañoo bëgg toog nii nag di xawaare ak débat moom, ku ne mën ngay ñëw toog fii, waaye li nga fi wax nii kenn du fi wax lu ko kawe.
Dëgg la.
Te it wax ji tege na ci yoon, murit bi gis na ci boppam, saay-saay ba ne fee itam gis na ci boppam, ki nga xam ne itam daa amut taxaaratul xal bi ak mbañ nekk ci moom, xam na boppam, jël na wàllam ci wax ji. Sëñ Tuubaa moom muuraake la rek. Xam nga gaa yu baax yëpp li ñu wuuteeg Sëñ Tuubaa, ñi bari dañoo dem ca suñ borom, suñ borom ubbi benn porte rek ñu gis fa dugub, suñ borom ne lu ngeen bëgg, ñu ne ko dugub, ñu jël dugub yóbbu. Ñooñu bu ñu ñëwee fii, loo leen wax ne Yàlla am na ko lu dul dugub, dañ naan amu ko. Kee dem fee ca boromam, boromam ubbi buntu porte boo xam ne kemb fa nekk, gerte kemb, bu ko jëlee ñëw danaan Yàlla lu mu la wax leen am Yàlla am na ko lu dul kemb, danaa la waxu dëgg, man dem naa fa waaye kemb rek la ma wat. Ka dem fee itam suñ borom won ko suukar, kooka bu demee ba ca suñ borom, bu ñëwee fii loo ko wax ne ko Yàlla am na ko lu dul suukar, danaa la amu ko. Sëñ Tuubaa nag ba mu jàkkaar ak boromam da ko ne muuraake laa bëgg.
Muuraake daa mel ne moo boole lépp.
Muuraake dafa boole suukar, boole gerte ak dugub.
Waaw, dëgg la.
Léegi nag Sëñ Tuubaa mu fekkee daf ne maa jiitu, néewul maa def kii ji, moom daa am ku jiitu jiital ko la wax. Antal muxaddimu, xam kooku mooy Allah xaddim nii. Loolu kenn muñ dara. Antal muxaddimu xaddim nii xunaa waxadan xalaa kasirin min axyaar Yàlla. Rasaqtanil xajja tayyan anta muqtadiru.
Mahal jiwaari wa sawrin fii ka Yàlla. Kon ki mën a def loolu nag mooy Yàlla mi nga xam ne moom la soob. Moom la soob mu def Sëñ Tuubaa ni mu def. Képp ku am li Sëñ Gana doon wax ni ku ci am xalaat, da ngay fexe noo gisee sa borom nga wax cee moom.
Doy na sëkk de.
Waaw, Yàlla noppi na ci.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa moom ba ilaa yawmi diini day gën a kawe. Darajat yi taxloo wala seetam xafit uman naxa minal wara xafit. Ba ilaa yawmi diini doo gis, mbaa nga dégg, mbaa nga xam, mbaa ñu wan la ko mel ne Sëñ Tuubaa amul. Dut am ba ilaa yawmi diini. Yàlla nañu Yàlla boole defal tawfeex. Sëñ Gana, ñu ngi lay sant. Waxtaan wi am na solo lool. Maag sëñ Mbay Caam mii ni ñuy ñëwoon taaral jataay bi rek, waaye waxtaan wi ñoom ci kaw nii dañoo wax ay nit, waaye ñun ci suuf rabboon nañ ko. Bi nga déggee ma koy dee ci suuf, maa ko ne lu ëpp ci waxtaan wi ak laaj yi na nga ko ko laaj wax ko. Te lépp luñ ci jublu mooy jariñu ak itam wane ni maanaam ñun daa am nu ñu Yàlla bindee. Daa am nu ñu Yàlla bindee. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñàkk nangu dogalu suñu borom.
Ndeysaan.
Waaw. Man ne maa ngi waat ci Seexul Xadim ak Sëñ Abdu Lahat mi amul lu mu doon, li Yàlla dogal ci yow nangu naa ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallaahi lancim nangu naa ko. Te wàññiwu dara ci li ma mel man. Waaw. Nit ñi dañoo bari de. Ku ne mën nga ciy jël li nga soxla. Sëñ Tuubaa yi waar wi daa yaatu lool. Ndax bi mu ne likkun bikun sàmmatan waccal ma sayri saa, bi gaa yi ne ñokket jóg. Bi gaa yi ne ñokket jóg. Dana leen yéen, xam nga tey sëñ Ba Gana, Sëñ Tuubaa ko no ci baat, maa ngi jégalu ci baat, waaye ku intelligent la. Ndax ba muy dem, maami ku ne mënoon na koo topp. Mu ne ko ŋàbbal ma satala gi wala der bi. Su ko defoon tey jii, kenn du dégg.
Coow li bari lool.
Koo wax mooy la, man nag sëñ bi bi muy dem, sama maam lay ŋàbbaloon satala gi wala nangam. Waaye ñëpp dana leen xur wi daa lëndëm te dégg yi metti, te yéen da ngeen a woos, toog leen fii ci taatu garab gi xaar ma, defar leen fa njarum soow. Ñu nekk di naan, mu dugg ci xur wi. Moom képp dugg ci xur wi. Liggéey liggéey bi, togg mbana gi, togg ko ba mu ñëw. Bi mu dikkee teg ko, am na ko ñu bari ñoo xam ñu ngi doon wax naan bu sëñ bi ñëwee doo lekk, kii naan ko doo ci mos, kii naan doo raxasu. Bi mu dikkee dana ko sa loxo set, bismillah. Amul ko sant Mbàkke, ko sant neneen. Kon cër bi ngay am ci Sëñ Tuubaa, boo koy wut di ko am.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Yàlla moom tëjul ay buntam, Sëñ Tuubaa it nee na ko ŋal. Kon lépp looy bëgg, li ñu war a def ñun murid yi, bokk ci jamiha ak Sëñ Tuubaa. Bu Sëñ Tuubaa ne jamiha rek, nga dugg ci biir miim nga gaaw. Boobu ne wal tudxilil jamiha, gaawul dugg. Yaa rabbi ij'alil muridina maha, duggal. Soo ko defee, ginnaaw nee na ci jikko ji, li Sëñ Gana doon wax rek, tënk ci tënk gi mooy, bokk na ci doon gi mu doon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dafa wax ne képp ku ma tooñ, bala ngaa yëg ne danga maa tooñ, jéggal naa la.
Jéggal naa la.
Loolu jikko ju rafet mënu ko weesu. Ku ma tooñ, bala ngaa yëg ne ak tooñ la rek, jéggal naa la. Daan ne murid yi li tax ñu, bi ko naar bi laajee ne ko lu tax ñu fonk la, bëgg la bëggin goo xam ne ak ni ñu bëggante ci seen biir, mu ne ko dama leen a boole luñ bokk, luñ séddoogul. Te li fekk ñi nga xam ne dama leen a boole luñ séddoogul, dañu bëggante ci seen biir. Kon murid yi li ñu war a boole mooy fexe ba boole suñu bopp, bëggante ci suñu biir, jàppante ci suñu biir, di yëkkateendoo, di tegandoo. Kenn ku nekk lu waaye am ak cër bu waaye am nga nangul ko. Loolu bu ñu ko defee rek lépp lépp baax.
Macha Allah.
Yàlla ñu Yàlla boole dimbali.
Tabarkalla.
Defal ñu tawfeex.
Jërëjëf.
Yàggal fi suñu sëriñ bi baax bi.
Amiin, amiin.
Suñu borom mi nga xam ne dara tëwu ko. Ci barke Sëñ Tuubaa ak Sëñ Amsatu ak Sëñ Sohaybu ak Sëñ Abdu Lahat.
Amiin, barke borom.
Suñu borom yàggal ko.
Amiin, amiin.
Te yëkkati ko, yëkkati ay mbiram.
Amiin, barke Cheikhul Khadim.
Musal ko ci am ndog akum ndam.
Amiin, barke Sëñ
Barke Sëñ Tuubaa, Yàlla ko Yàlla defal. Asalaamaaleykum.
Sëñ Gana, xam naa kon
Santaaleel ma ñëpp rek.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ Hamsatu, jërëjëf sëriñ Gana ci waxtaan wi. Day mel ne murid yi kenn doyalut, waaye Sëñ Tuubaa moo yaatu, moom kenn mënu koo jeexal. Kenn mënu koo jeexal ci waxtu, kenn mënu koo jeexal ci bis, kenn mënu koo jeexal ci at, kenn mënu koo jeexal diirub jamono. Moom Sëñ Tuubaa mu du jeex. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon teewlu jataay bi ñëpp, di sant bu baax ni ko sëñ Hamsatu waxe léegi, sunu sëriñ bi nga xam ne moo taaral jataay bi, di sëriñ Cheikh Mbacke mu sëriñ Abdou Lahad mu sëriñ Souhaïbou, di murabbi ruuxina, di koo xam ne ñun ñii di wax lu ne ci ñun rek moo ko ci def. Ñu ngi koy ziyaara bu baax a baax te di ko ñaanal suñu borom gën ko fa yàggal te gën a yokk ak wéram ci barkeb Cheikhul Khadim ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Kon mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi doon teewlu ñëpp, li mooy seen jataay bi ñu leen indiloon tey, di jataay bi mujj ci koor gi, ñu doon waxtaanee Cheikhul Khadim, àndoon ci ak seen site internet yi di TH TV, Waar Wi TV, Leeri TV, Xidma TV, Asna Khadim ak ABS Pro. Di sant bu baax a baax nag ak a jaajëfal bu baax Sëriñ Abdou Lahad Ndiaye mi nga xam ne moo li ñuy wax sponsorisé jataay bi diiru bañ ko tàmbalee ba nëgë ni ñu di ko defee fii ci barabam, mu di ci toggoo coono yu baree baree bari, doon bàyyi faalu liggéey bi.
Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak mucc, gën koo defal ay xéewal yu yaatoo yaatoo yaatu ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah ci yeneen jataay. Ñaan suñu borom defal nu tawfeex, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, def nu dëgg-dëgg taalibe Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa nangu na sunu taalibe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.